Gis muy concurrence. Du dab génn góor. Cheikh Ibra nee na nag boo daal di dagg nag li ñu tuddee nag nay.
Wallahi waaw, moom day moo joxe.
Garab gi ñuy wax nay.
Joxe ba joxe.
Nga dagg ko ci sa xol. Da ngay tabe. Dugal ci ak mën a muñ. Yaa ngi dégg. Bu ko defee bu garab yooyu yëpp nag boo nee na bu ko dagg de, boo ko daggee day génn.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendayi la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay Babulaay.
Wax ci sun kéemtulaay kattan. Ndax moom géej la. Te géej moom kook mënu koo as. Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf. Tax Cheikh sëñ bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfati ci dugg si bu am solo boobu. Ndax li ñu fas yéene waxtaane, mbokk yi gis ko, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu Murit. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu Murit sax, suñ ko waxee xëy na dina xaw a jaaxal, ndax mooy yoonu Murit. Ndax soo gisee li am si yoonu Murit ba wuuteeg lu bare, nee nañ moo ko indi. Moo tax xam naa fi ñu bëggoon tàmbale sax mooy
Doguma la sax. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na bi ñuy doon tut tànk, suñ mosaan ne yoonu sëñ Bamba yi, Cheikh Ibra danaan gees naa doom sëñ Bamba bu dee yoonu fu mu jëm. Ñu ne tekk, mu ne sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall mii maa yoon wa ca jëm. Daan na yoon laa woo xam ne Cheikh Ibra ne jub naa kocc, yaa naa ngay yegg na rëkk. Daan naa doom ku soobu te yëggoo yaa duxul kuréel yaa jàdd.
Loolu leer na. Ba tax na toppin bi mu topp Serigne Touba, fan la ko jëlee? Te it liñ si bëgg a dolli dëggantaan mooy ndax seen mbir doon na loo xamante ni maanaam dañ koy xóotal si ay xalaat, ñoom ñaar Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima.
Ah, jërëjëf Serigne Aline Badara. Laaj nga laaj bu xóot nag. Noo ngi koy dimbandikoo moom sunu turandoo, ba mën a ubbi sunu dënn, ubbi sunum xel, ba dun fi jóge mukk ne lii lañu bëggoon a wax mu doon lu ñuy fàtte. Yàlla na dox suñu digganteeg fàtte, dox suñu digganteeg juum, mu doy nu waliif leneen moom bañ man koo leeral bu baax. Laaj boobu nga laaj ne fu mu àndee ak Cheikh Ahmadou Bamba, ba ca topp mooy
Mooy maanaam seen mbir ba xam lu ñu war a xóotal la si ay xalaat.
Waaw kay, seen diggante ñoom ñaar ndax warees na cee xalaat. Lu am solo la. Gis nga ñoom ñaar fa ñu àndee.
Ak ni mu ko toppee it, fu mu ko jëlee, mooy ànd gi rek.
Topp bi dafa jiitu ñëw fii ci àdduna. Dafa yàgg. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall dañuy ñett ñu yàgg, ñoo xam ne yàgg gi dafa rawum xel, raw xalaat. Ndax ñoom ñett ñooñu ñoom ak Aadama. Waaw.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba ak Cheikh.
Sëñ Moussa Ka nee na yonent bi mooy maami Aadama maamam. Sëñ Tuubaa ne ko la anta lazi utita xidma nubuwata wa aadama baynal maa i wa tiini yéen. Da koo jiñ de, jiñ naa ne yow biñ lay def lii nga doon, sa maam Aadama mu ngi ci diggante ban ba ak ndox ma. Te moom waxal na ko ci boppam ci addis boo xam ne imaam Ahmad nettal na ko. Mu ne inni abdullahi wa xaatimu nabiina wa inna adama la mun jaddal fi tiinatihi. Sama lii bi ma koy doon, sama maam Aadama booba mu ngi ca diggante ndox ma ak ban ba. Kon kooku moom ak Aadama mooy benn. Moo tax xel ak xalaat jëmut ci ñooñu. Gis nga Muhammadul Busayri ku am éloquence la te mën a way.
Dëgg la.
Te way ya daf ciy yëmut, mais dafa am ay leer ak i secret. Kahbun wa xasaanun wal Busayri qad barahu wa kulluhum sihru nuurun wa ashrar. Dafa am ay leer, am ay secret. Am na ay bayit ci burdu boo ko bindoon fi na naan ko rek dootoo fàtte, loo jàng da nga koy mokkal. Am na ci yoo xam ne day faj, am na ci yoo xam ne kon nag secret yooyu mu lambu ak éloquence bi mu am ak ni mu taggee yonent bi nga xam ne adduna bépp barkeel gu mu barkeel ñëpp a ngi koy jàng. Teewul am na ca mu dem ba ca biir way ya mu sërëx. Sërëx ji mooy dafa wutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimension, mooy da koo taxdit. Fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Li xam-xam mën a xam te mën koo jàpp daal mooy yonent bi mbindeef la. Waaye bi mu waxee loolu dana sërëx nelaw. Bi mu génte gis yonent bi mu ne ko mbindeef laa, waaye maay mbindeef mi gënal Yàlla ci mbindeef yi. Waaye mënu koo wax ne ko man bu Yàlla jàllee maa topp, ndax war a fax naa lakka zikrak. Dégg nga, Waaye da ko ne maay mbindeef mi gënal Yàlla ci mbindeef yi. Mu daal ne kon nag wa annahu xayru xalqullaahi kullihim. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet. Xel ak xalaat doxuñ ci sama waajooju, mënuñ koo jàpp. Daal di ne kon da ngay defar sa way wi. Daal di ko indi ca ra'iya ne fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu xaqlun wa afkaar. Xel ak xalaat mënuñoo jàpp kooku. Kon teey ci, ndax xel ak xalaat safaan yi weddi Yàlla ci àdduna bépp ci xel ak xalaat lañ ko weddi.
Ak wér, dëgg la de.
Gis nga, xel dañ koo limité ba noppi te moom mu lànk ne du limité wu. Te xel dañ ko wutal frontière, moo tax Yàlla togg ko jëf. Ne bu fekkoon ne Yàlla daa togg jëf xel, ñëpp sawara lañ jëm. Bis bu set nga xalaat loo xam ne saw yoon newu ci ak ku la ko xalaat loo.
Dëgg la de.
Xalaat nag mooy yóbbu nit ki. Safaan yi weddi Yàlla yëpp dañ naan la ku bind asamaan nga ne Yàlla, ku bind suuf nga ne Yàlla, ku bind weer weeg biddiw ñu ne Yàlla. Ñu ne léegi nag ku bind Yàlla kon? Même yow boo leen waxoon tey, nañ ma jéggal ci waxin bi, damay jàngale rek, diw moo bind Yàlla, ñu ne la diw moomu ku ko bind. Kon waxtu wu nekk war naa am ci benn bu mu tàmbalee boo xam ne mooy bind ñëpp te kenn du ko bind. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa huwal qadiimu maa lahu bidaaya wa suu baqaa'in maa lahu nihaaya. Moom kat wa huwa moom alqadiimu aji jiitu la, maa lahu deddi ko ñeel bidaaya tàmbali, wa suu baqaa'in boroomu des la, maa lahu deddi ko ñeel nihaaya yemu. Bindul boppam, xëyut xëy sosu, naka jekk daa nekk, soxlawul kenn ku ko dimbale, mooy dimbale ñëpp te kenn du ko dimbale. Moo tax saa boo gëmee ne Yàlla daa bind boppam rek, booy jàng tawhid dañ la koy jàngal. Kon nag kii gëm ne lu am lu ne am na lu ko amal, ba jàpp ne Yàlla mi am am na lu ko amal, ba mujj mu ne ñoom doomu aadama yi, am na ci ku nekkoon Allemagne nee na doomu aadama yi ñoo bëgg a wutal seen bopp problème, wutal seen bopp Yàlla ju leen di sonal, parce que xalaata ko tax. Moo tax yonent bi ne, Sëñ Tuubaa ne Muhammadul Busayri, xaqlun wa afkaar, xel ak xalaat da nga naan kayfa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu doonahu xaqlun wa afkaar. Xel ak xalaat dañoo raw yonent bi salaa salaam, ndax moom ak aadama. Nga ñëw ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy xaadimam.
La ilaha illallah, ko liggéeyal.
Moom dane habatullaha salaasa alfi amin qabla irhasin aadama wa awa wa yawma Abdullahi.
Da yàgg na moom.
Jaamu naa Yàlla 3000 at te nuñu aadama. Déglul nag fi mu ànd ak Cheikh Ibra Fall, ma ngi ci biir bayit yooyu. Waxtaanillaahu baabuhu.
Waaw.
Ci la ma Yàlla joxe buntam ba.
Cey.
Wala yamuru bil baabi illa bi masiyati. Wa salabu nuuru lisaanul xarabi wa nuurul qur'aani wa man naafihul daarayni liya. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur.
Waaw, kum neex gëmal, kum neex.
Mu ne jaamu naa Yàlla 3000 at te tënuñu aadama. Keroog la ma Yàlla jox buntam ba. Cheikh Ibra Fall moo ne nit ñi nañ wax baabul muridina. Keroog la ma Yàlla jox buntam ba, déglul de fi mu ànd ak Sëñ Tuubaa. Keroog la ma Yàlla jox buntam ba fa ilaa abil muridina wa qaiduhum.
Cey wa jële.
La ilaha illallah.
Baabul muridina. Keroog la ma Yàlla jox buntam ba.
Yàgg na de.
Tani Allahu baabuhu wala yamuru bil baabi illa bi masiyati.
Cey.
Te kenn dootu romb ci bunt boobu tàbbi ca te neexuma. Sëñ Tuubaa dana jox Cheikh Ibra Fall ndigal ne ko kii ba mu dugg ci bunt bi muy dugg.
Mukk, loolu de mënut am.
Ah.
Mënta ne.
C'est
Kon kooku xam nga ne moom ci moom ak Aadama.
Waaw.
Keroog la ma Yàlla jox làmmiñu leeru éloquence xarab. Keroog la ma jox leeru alquran. Keroog la ma jox njariñul àdduna ak àllaxira, mu sax ci mënta dootu ci jug.
Cey.
Daal di na nag kum neex weddil, kum neex gëmal. Xam nga kon weddi nit lay neex rek, gëmit nit lay neex rek. Waaye ni nga amee nag maanaam sañ-sañub loola neex nga weddi ko, noonu ngay bàyyee nit ki mu am sañ-sañub lu ko neex mu gëm ko.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Diine moom da nga naan maa ngi ci li ma neex te dal samam xel. Dem ëllëg demaguñ ca. Kenn ku nekk da nga naan fii maa ngi ci li ma neex te dal samam xel. Buñ jógee ci biir bàmmeel la lépp leer. Waaye man daal Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa neex nañ ma, dal nañ samam xel.
Cey wa jële.
Yow it la nga gëm neex na la, dal na sam xel. Nañ la bàyyi ca la la neex la dal sam xel. Noonu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra neex na nu, dal na sunum xel.
Waaw.
Am na ñuy jaamu jaam, am ñuy jaamu nag. Boo demee ca Punjaabu ca Inde, aw nag la ñuy jaamu. Kon gis nga Sëñ Tuubaa ni mu mage Aadama.
Da yàgg.
Cheikh Ibra Fall nag moom nu mu mage Aadama moom.
Moo yëm ñëpp kay.
Kay. Daa woo Sëñ Moussa Ka ne ko dama laa yàgg a sàmm booba ganeegoo jamono, ndax xam li nga war a wax Sëñ Tuubaa moo tax ma di la sàmm ba dara du la dal.
Cey wa jële.
Ba ngay jàngi maa tee ñu rey la. Mu ne ko ah Fall, loolu yéeme de. Mu ne ko nag dama bëggoon nga wax ma ci sa digganteeg Sëñ Tuubaa lu leer. Mu ne ko waaye yow képp laa koy wax de, bu ko wax kenn. Sëñ Moussa Ka ne ko ah déet, bu ma sañoon kat ma am ndigalul man koo nettali. Su ma sañoon damay am ndigalul man koo nettali. Mu ne ko waaye nettali ko sax ndax wàññiwul dara. Ku gëm jariñu, ku weddi alku.
Sëñ Moussa Ka jël xalimaam ne déglul ma wax la waxi Seyx Ibra Faal.
Cey waa jile.
Ci digg mag Cheikh Bamba mooy borom xaal. Nee na ma, xam nga loolu kon lu wóor la.
Lu wóor la.
Nee na ma ruuga gëm na Seyxi Bamba. Lu mat 1000 bi at wóor na Yàlla buur ba. Te booba Yàlla bindul maam Aadama sàkkantuma ak di bind doomi Aadama.
La yàgg na moom.
Keroog la ne ma Moussa Ka, ma ne Faal. Mu ne ma seenub jant taxut nga di ko laal. Bari waana ku toog Cheikh Bamba toog mu di ko xool. Mu di la xool te yow gisoo ko, maa ko xool.
Cey.
Kon bëri nañu gisut Sëñ Tuubaa. Dégg nga wax bi? Daal ne keroog la Bamba woolu Cheikh Adama Guèye. Wax ko ci man léebuy wolof yu rëy. Naa ko Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii ma jëf, te xobu xël xajul ci gémmiñu tef.
Cey waa jile.
Kon gis nga ñoom ñett ñooñu, booy waxtaan ak ñoom bul indi xel, ndax dañoo weesu xel. Te dañoo ànde fu yàgg. Ca njëkk lañ ànd. Sëñ Moussa Ka dana Sëñ Tuubaa, Yàlla la jiital ca Xadim. Tuddee la Ahmadul Xadim. Jiitu na Aadamaa ki doom. Jiitu na gaa yi xarnu bi.
Cey.
Ñu ne ko Sëñ Tuubaa lu mu kon, mu ne xar baax la. Xar baax la, raw na kuy xiyaas.
Ndeysaan.
Lu xel dajul dee su ko raas. Xar baax la. Xam nga maanaam baax dafa am.
Waaw.
Xotti baax am, xar baax am.
Xar baax.
Xar baax nag borom bu jàllee keneen dootu man. Faraxtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysat faniya. Xar baax bu ñëwee borom du gis aji ñaareel ju yëkkati loxoom ne maa mel ne moom. Moo tax mu ne sama ñaareel, Sëñ Tuubaa nee na du ngeen ko gis. Te li ma dajit ba am li ma am, ku jàpp ne yomb na, man sakka fii saalika fal yu jarribi wa man yu jarribi baa bi taqarubi.
Cey waay.
Doo dem Conakry, Ndakaaru gi ngay dawee. Bala nga at si Ndar sax gaynde yi lekk la. Waxuma la ngay dugg ci néeg bi nga xam ne maanaam scientifique yi wax nañ ne gaz carbonique bañ fa def moom dañ ne woon bu fa duggee rek mu tëj cardiaque bi.
Cey waay.
Waaye Hizbut Tarqiyyah def nañ ci ay recherche yu am solo ba wane ne xet gu bon googu sëñ bi doon kaas ba wax ne bu xalaatee ñetti guddi yi mu fanaan ci Ndakaaru day bëgg a jël jaasi, xet googu du dara lu dul ndekete gaz carbonique la woon. Boo xam ne dañoo bëggoon mu tëj poumon yi ak cardiaque bi ba waaye nag moom xam nga du nit. Sëñ Moussa Ka nekk doo jinne, doo nit, te doo malaaka, doo kainaatillaahi, te doo Moussa Ka. Yooyu du ci dara. Sëñ Tuubaa moom mu nga xam ne nag fa mu àndeeg Cheikh Ibrahima Fall dafa yàgg. Nga xam ne ñoom ñett ñoo ñëpp kenn ku ci nekk dafa mag aadama. Moo tax duxut cim xel, deesu ci xalaat. Gëm mbaaba.
Cey.
Gëm mbaaba. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ne ko nuru nga nit ñi aw defin.
Waaw.
Nuru nga Yàlla aw doxin. Deefu la xam, deefu la miin.
Yàlla nga yow.
Yàlla nga yow juy nuru nit. Su ma ko waxoon man dañ naan daa daanu. Waaye ki ko wax moo rawoon ci réew mi, gën a ragal Yàlla ci réew mi, dàq jàng ñëpp.
Ci Yàlla.
Sëñ Abdou Lahad Mbacké mii nga xam ne moom lañ doon màggalal barki démb. Mu raw ñëpp, gën ñëpp, man ñëpp, gën a bëgg ñëpp sëñ Tuubaa. Nee na julli baax na naam, woor baax na naam, yooyu yëpp baax na naam, waaye suñ ginnaaw bakkan luñ mën a dëërloo teg ci loxo lu sëñ Tuubaa amuñ ko. Te su ma ko waxoon man Cheikh Ibrahima Fall Lamp dañ naan xoolal daanukat yi rek. Daanukat yu mag yaa ngoogu. Daanukat yu mag yi ñu ngi noonu.
Waaw, daanoo mënta ñàkk.
Gis nga moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko def naa la sama julleeg sama koor ak sama wird fawu man. Bu ñuy jullee kay woor ak kay wird ma ngëb ko man.
Cey waay.
Def naa la sama julleeg sama koor ak sama wird fawu man. Bu ñuy jullee kay woor ak kay wird ma ngëb ko man. Génne naa mag ak ndaw ak gone ci sa biri bopp yii. Ñu naa mu ne tàbbal ci waa mayow Yàlla wii réyulub gosan. Bu jàppee ko tuutee tuuti bay safab gosan mu soppi ko tukkal gu mag gu mag gu rëyub jegéen.
Cey.
Sëñ Tuubaa bu la jàppee ñu yàq sab der rek ngay teggi. Da lay def jëwub mbég, ñëpp far dugg ci yow.
Cey waay.
Ñëpp dañuy far dugg ci yow.
Ndok.
Noonu lay defaree nit. Da lay defar ba nga gën ki nga war a gën te du téye loxoom, ndax ki mën a digge àjjana du mer, du fayantoo.
Cey waay.
Ndax koo xam ne saa boo meree ne andi li nga ma joxoon wala delloo ma sama yëf, kooku sañu digge àjjana. Ki sañu digge àjjana day yemale doomam ak doomi jàmbur.
Cey.
Boo demoon kër Cheikh Issa Diène wala nga dem kër sëñ Modou Fadiama Ñang, la nga fay fekk moom ngay fekk kër sëñ Mountakha, raam joxe addiya ak jooy. Kooko yemale doomam ak doomi jàmbur moo tax mu sañu digge àjjana. Waaye mook Cheikh Ibrahima Fall fa ñuy àndee dafa yàgg. Moo tax Cheikh Ibrahima bi mu ko waree ba gis ko, déglu lim ko wax.
Lu mu ko wax?
Yaa mën a réer.
Cey waay.
Yaa mën a réer.
Waaye maa mën a wër.
Cey.
Ah doom, maa xàmmee kër ci biir guddi. Ñu ne ko Fall, nooy xàmmee kër ci biir guddi? Mu ne daa faa toog ba bët set, ku ñëw xam ne ci kër laa toog.
Cey waay jële. Ko xam li xew de xanaa.
Ah, moo tax sëñ Modou Aminta nee na moo fexe ba naat gi rëccut Cheikh Ibra Fall, te bu naat gi rëccoon dara du nu jar. Ne tuuti kon mu dem lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy texe.
lu dul Cey waay jële.
Bu doon ak Cheikh Ibra Fall kenn du jariñu ci sëñ Tuubaa. Moom rek moo ko xam.
Cey.
Moom dong moo ko teg place am. Waaye Yàlla nag buy yónni ponkal da koy boole ku ko wane ba noppi def ca moom jikko yu kenn mënut Ngir nu xam ne ku bëgg a ànd ak kii nii ngay mel. Daa yónni Seydina Muhammad boole ko ak Abubakar Siddiq. Mu ñëw mel ni yonent bi bëgg di modèle. Ba ku bëgg a baaxate rek ñu ne la royal ci moom. Mu ñëw indi Cheikh Ahmad Bamba, te nit mënut ne topp leen ma, indi Cheikh Ibrahima Fall muy wane ni toppi Sëñ Tuubaa.
Ni mu koy toppee ci melo yi, incha Allah sëñ Mamour fa la ñuy ñëw.
Doguma la sax.
Gannaaw non sëñ Ibrahima Fall Lamp, macha Allah.
Kenn du moom, man kay xam naa ne Xam naa ne di moom génn na jotaay bu yàgg.
bare bare sëñ Mamour.
Waaw, mel na ni moom ab diir ci kanam tuuti rek daanaka bokkatul moom.
Wallaay, waaye dellu si nañ, dellu si nañ,
dellu si waa kay, alhamdulilah, ndax Yàlla kon. Sëñ Ibrahima, da ngaa wax lu am solo. Cheikh Ibrahima kenn du moom. Dafa am loolu nag, xam naa sëñ Aline Badara laal na ko.
Dëgg la.
Da bu yoon dañ may baal ma wax ko, ndax na ko Cheikh Ibrahima waxee noonu lañ koy waxee. Duñ ca moytu dara.
Bismillah.
Cheikh Ibrahima xajut ci xel la wax. Li nga lim jubloo wax yëpp mooy Cheikh Ibrahima xajut ci xel.
Dëgg la.
Te put moo waxoon.
Losigul.
Waaw. Baye dafa waxoon Baye Ibrahima Thiam ci njaarim. Ibrahima mu ne ko Faal, mu ne ko làmbi Yàlla ajjuma lañ ko tëgg. Gaawum xumb lool di bëri làmb ja tas. Cheikh Ibrahima naa doom ma wax leen ki daana. Ñu ne tekk, mu ne wax ku daan duy teggin. Waaye bis ba làmb ja tasee, Yàlla gërëm na ma ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ma ñetti yoon, sëñ Bamba sama yaakaar gërëm ma ñetti yoon, keroog laa raw ba raw xel.
Ca
Daan naa doom ma dimbali leen, ñu ne ko waaw, mu ne ci yëg-yëg laa nekk, dañ may yëg waaye kenn du ma xam.
Xam nga dooguma la. Li tax yëg am solo.
Waaw.
Lu yëg jeex, yàqu dugg ci.
Cey.
Noo koy firee? Tafu nañ la ba jël sa poos 100 000. Te 100 000 yoo nga am loo ci nasaroon lu bari. Tafukat bi tafu ko. Waaye jamono bi mu koy tafu da nga koo yëgut.
Ko yëgul.
Lu yëg jeex yàqu dugg ci.
Te kat
Moo tax Yàlla sax julli gii ak woor geeg yëpp bëgg ñu xam ne am na ku ñu bind tax am na lu nu sant dong ñu di ko yëg. Moo tax ñuy noddal tisbaar, di noddal tàkkusaan, di noddal timis, di noddal gee, di noddal fajar. Bu gaa yi jëmee ca jàkka ja mu ne sama jaam ñee kat kon yëg nañ ne am nañ ku leen bind. Waaye ki masta tàggoog moom nag.
Kooku moom kenn xamul.
Kon kat yëg mooy lépp.
Yëgay lépp.
Te lu nu yëglu lu ne bu ñu la ko yëglu doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Cheikh Ibra wax ne Baye Daouda Gueye Baxdaas. Daouda Gueye mu ne ko faa, mu ne ko la xel di xel-xel yi. La ca gannaaw, la ca gannaaw loolee la ca gannaaw.
Sori na de kon.
Cheikh Ibra nii lay def loxoom naan gatam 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 xeeb naa ko doom.
Laa ilaha illallah.
Waxuma xel nag de. Cheikh Ibra jéggi na ko.
La ca ginnaaw
la xel di xalaat jéggi na ko. La muy xel-xel la ca gannaaw.
Masha Allah.
Dimension xel
Cheikh Ibra ne la ca gannaaw loolee la ca gannaawam. Xeeb naa ko doom.
Dëgg la.
Ah, Cheikh Ibrahima.
Kéemaan la.
Kenn du moom.
Moo tax Moo tax li nga fi indi am na solo lool.
Kenn du Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax mën nañoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga xamante ni moom la toppee Serigne Touba. Maanaam fi mu ko jëlee.
Toppin wi.
Toppin wi nga xamante ni mun nañ ko sax référé wu ci alquranul karim, ci noonu doomu aadama bu bir boobu nga xam sunu borom moo nu ko xamal. Inna cheytaan lakum aduwwun mubiin. Maanaam seen noon bu ñu déclaré la. Moom seytaane moomu dafa am lu mu gàntuloon sunu maam Adama.
Seytaane.
Dafa mel ni contraire bi la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw di ko jëfe kër.
Loolu dafa leer. Xam nga Cheikh Ibra, da nga xam ne léeg-léeg nga dégg koy wax naan nangam néewut ci alxuraan te alxuraan ne bàyyiwuma dara. Loolu erreur la. Wa is qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu ila iblis aba wastakbara wa kaana min al kafirin.
Cey waay.
Yàlla bi mu ne sujootal leen aadama, malaaka yépp sujjoot ba mu des iblis. Lu mu def? Aba, dafa lànk, daa bañ.
Iblis.
Wastakbar, mu rëy. Xam nga am na ci nit ñi ñoo xam ne fi ne luñ yàqule ci àdduna rëy leen ko yàq.
Dëgg la.
Loolu gone yi daan wax ne boo nee diw copine kinaara la man mu toj.
Waaw.
Ndaxu rëy.
Rëy.
Te rëy dinañ ko leeral ci kanam. Ba noppi nag mu weddi. Wa kaana minal kaafiriin. Cheikh Ibrahima Fall nag ñëw di safaan lool.
Waaw, ñett la boole. Ñett la boole.
Ñett la boole, daa lànk, dafa rëy, dafa weddi.
Wallaahi.
Cheikh Ibrahima Fall nag Yàlla envoyé ko mu doon safaanub Iblis.
Mu nangu suufe ba pare gëm.
Iblis moom ci lànk ak rëy ak weddi ci lay amee kum àndal dem sawara.
Ci.
Cheikh Ibrahima Fall ci nangu ak suufe ak gëm lay am kum àndal moom it dem ajjan.
La ilaha illallah.
Cey waay.
Nu mu nangoo?
Nu mu nangoo mooy xam nga suñ borom dafa wax ci alxuraan ne, suñ borom dafa wax ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa iqwanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri.
Cey. Cey.
Bu mbirum Yàlla toogee, Yàlla ne ñëw leen geeri ci yoonu Yàlla, tuur leen seen deret ci yoonu Yàlla. Da ngay gis koo xam ne day layee ne dama bëgg a mane ak samay wajur, Qul in kaana abaukum. Ñenn ñi ne damay toppatoo samay doom, wa abnaukum. Ñenn ñi ne wa ixwaanukum, samay mbokk. Ñenn ñi ne wa asiratukum, samay jegeñaale. Ñenn ñi ne wa amwaalun iqtaraftumuha, dañuy dajale alal. Ñenn ñi ne wa tijaaratun taxsawna kasaadaha. Wa tijaaratun, ak njaay moo xam ne taxsawna, ragal nga kasaadaha ak lambam. Am na ñoo xam ne njaay ma ñu yor mu bañ mu lambu, moo tax duñ dem ci yoonu Yàlla. Ñenn ñi ne wa masakinu tardawna. Am na ñoo xam ne dañoo am ay appartement yu luxe, dañ koy climatisé ba mu sedd, moo dox seen digganteeg dem ci toolu Yàlla. Dégg nga wax bi? Suñ borom na yooyu yëpp nag fatarabbasu hatta yaati Allahu bi amri. Bu fekkee ne loolu moo dox seen digganteeg jihaad, xaar leen tuuti ba Yàlla ñëw ak mbiram. Cheikh Ibrahima Fall nangu sacrifier ñaari waajuram, sacrifier ay doomam. Daajloo nañ sëñ Mortala Fall ab barak.
Waaw.
Mu ñëw, pont ya manqué.
Waaw.
Sëñ Mortala jëndi ko. Bi mu ñëwee ñu ne sëñ yaaram, mu ne ñu ne ko lii kat sa doom lañ koy defloo. Mu simmi turki ba yéeg ca kaw, ne abal leen ma martu bi, ma barkeelu balaa ñëw, ndax bu ñëwee tere ma. Sëñ Tuubaa génn ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla wàcce na la loolu, yàgg naa la ko wax. Sëñ yaaram ne ko santal Yàlla ba nga amee doom mu di la aw ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu ne ko yaaram, maa ngi doog a xam ne nag yow mii am naa fiq nga. Ndax yaaram boo doon atte dëgg, yool bii nga xam ne moom la Mortala Fall di am, dooma ko iñaane. Su ma wéroon ne ku am doom mu dox sa digganteeg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, man Ibrahima Fall ma bañ a am doom ci àdduna.
Loolu yëpp waxin la, ndax xër gi mu am si
xer gi mu am ci sëñ Tuubaa. Kon joxe na ay doomam.
Waaw. Bëgg ci woon dara.
Joxe ay bokkam. Joxe ay jege ñaaleem. Yaa ngi dégg?
Doguma la sax, lu kenn lu ñu bëri xamul nag, ma wax la ko tey. Mooy ñeenti soxna yi jiitu woon fi moom sax, sëñ bi da koo jox digal mu joxe leen. Soxna Fat Fall Wade.
Li ci gën a garaaw sax laa lay wax.
Sëñ Issa Diène la ko jox.
Li ci gën a garaaw sax mooy, day am loo xam ne sax xaj na ma ne su ko wax, waaye li gën a garaaw mooy joxe ko ba noppi, kañ ko joxaat.
Waaw.
Doy na waar sëñ bi, loolu benn xol bu ko attan amul, loolu dees ko wax ci biir Pour wan la ne la kenn du moom ci wàllu sëñ Tuubaa.
Munta ne deesu ko wax fii.
Ni Sëriñ Tuubaa jaaye woon deretam, ay doomam ak njabootam yonent bi, noonu la Cheikh Ibrahima Fall jaaye appartement yu luxe, moom amu ko bi fi sëñ Tuubaa di ne. Yaa ngi dégg? Amul njaay moo xam ne moo ko occupé ba mu bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa. Yaa ngi dégg? Amul tim lenn loo xam ne maanaam xaalis la bu muy dajale boo xam ne léppam jox na ko sëñ Tuubaa. Kon kooku nangu na. Nangu gàngoo.
Suufe gi.
Suufe gi nag mooy ñàkk rëy. Xam nga yonent bi
Li ngay leeral ni mooy ñett yi nga xamante ni moom la Iblis gàntul suñu
Moom Cheikh Ibra Fall nangu ko ni mu ko nangu ci laa ñëw. Yow lu am solo ngay def ni yow da nga am pédagogie.
Est-ce que
Nangu gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibr. Képp koo xam ne kem sarra lu toll ni atum loo xam ne boo ko bàyyi woon ci jaww ji àgg suuf, nee na ci sa xol ci rëy doo dugg àjjana. Am benn waay bu jóg ne ko ndax rëy mooy bëgg ay yére yu rafet ak ay dàll? Mu ne ko déedéet, loolu lu rafet la te Yàlla ku bëgg lu rafet la, waaye rëy mooy al kibru batarul xaq wa xamatu naas. Rëy du dara lu dul mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi.
Loolu mooy rëy.
Wa lahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwa al hakim. Qil udxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Moo tax sëñ Tuubaa nag ne man ku rëy du ma jublu. Nafa li xayri kulla man takabara baaxin habaani bi masayal kubara. Cheikh Ibra nag ñëw ni muy dindee rëy laa lay wax.
Waaw.
Lekku des.
Waaw.
Duyig satala. Doxi yónnan. Wuyoo sant góor na yow. Raayooy tëflit.
Waaw.
Raayooy tëflit Cheikh Ibra Fall ko fi xewal, bu doon Cheikh Ibra Fall koo tëfli ngeen xeex.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Raayooy tëflit. Nit ne ci buntu nga toog ci buntu bi di ko xaar. Boo ko joxee mu lekk ba noppi nga yelwaani. Lam desal sax doo ci ñeme lekk. Sëñ Fallu bool sëñ Tuubaa boole na ko sëriñ Fallilu këllub ginaar. Sëñ Fallu raxasu jañ ko këll bi ne ko bisimilahi bàyyi Cheikh Ibra. Mu ne ko xaj du bokk ak borom. Wuyoo sant góor na yow. Te mën a moom Kajoor. Aatumaan. Damel ca Ndeela. Damel Birima Ngunju. Maajoor Fatim Takku. Yaa ngi dégg ba ci Birima may sa tend ba ci Birima biri Amari Ngoone Ndeela. Ay maamam yëpp waroon na falu Kajoor, war a falu Touré Atumaan gam dëkkee sax Atumaan Fall ma ko jël damel dee la ko jur. Nga xam ne moom Boroomu judd bu rëy la.
boroomu judd la.
Waaye nag ndekete Iblis li ko rayoon mooy rëy. Te rëy du dara lu dul bañ dëgg ak bañ ku la gën ak xeeb nit ñi. Mu ne ah doom rëy mënta weesu xam sëñ Bamba mi te ñàkk ko nangu. Cheikh Ibra Fall nee na rëy mënta weesu xam sëñ Tuubaa mii ba noppi te ñàkk ko nangu. Muy lekku des, duy satala, doxi yónant, raayo teflit, Lu mu bon le nëbbu ko, lu mu baax la jox sëñ bi, fu mu ko yebal du wàññi ko te ñëwut, maanaam du ko digal mukk te defu ko. Takk na néeg bu bees tàq. Sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir ma ko nettali. Sëñ Tuubaa takk na néeg bu bees tàq. Ne leen dama leen a bëgg a wan kan mooy jàngal, kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ibrahima mu ne ko Mbakke, mu ne ko duggal ci néeg bi seetal ma fi satala. Mu dugg, satala neew fi de, di wër. Sëñ bi toog lu mat 30 minute gëdd ko, da nga koo gisut? Mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis. Nga xam ne gémmiñam déet mosu cee jóge dugg ci noppub sëñ Tuubaa. Kon nangu na. Gémmiñam déet mosu cee jóge dugg ci noppub sëñ Tuubaa, koo koy nangu. Sëñ Tuubaa di bindiloo Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yi, am foo xam ne sëñ bi daa am baat bu mu jël te bëgg te wax sëñ bi da nga jël baat sàngam, ndax moom ku déggoon grammaire la. Mu koy jàng di ko baamu ba mu dugg ci noppub sëñ bi. Bi baamu bi sonalee sëñ bi, mu ne ko xanaa lu ñu war a defar la. Cheikh Ibra ne ko déedéet, moom mi moo jar a defar, moom mi jàpp ne da nga juum moo jar a defar.
Sëñ ba Lamin tekk ne bu fekkoon ne defaru naa it booba lay door a defar.
Booba lay doo ko defaru. Kon kooku nangu na.
Nangu na, wallaay wallaay, te suufa loolu waaye ndeysaan.
Mu doog a des nag. La ci des mooy
gëm.
Gëm.
Gëm gi.
Iblis daa weddi.
Daa weddi.
Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Asidq fi mahabbati sayq abad sumam tusaalu amri ay suwarat wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatini. Ba ko mu jël mooy wa maahu salabul ixtiyaari li husni sadi. Sëñ Tuubaa nee nañ meloy murid saadix ñeent la, way naa ko ngir bañ ngeen waru. Ba ca njëkk mooy da ngay gëm sëñ bi ba noppi dëggal ci gëm gi. Da nga koy gëm ba noppi dëggal ci gëm gi. Loolu bu ñu la woon indil ku gëm sëriñ ba Tuubaa ba noppi dëggal ci gëm gi, milliard a ngi nii koy yóbbu.
Cheikh Ibrahima Fall Mouridina.
Bu la digalee nga def ko te doo am science critique, doo ne mais nag science critique fu ndigalam rotee rek nga exécuté ko to te doo xalaat, donte dana la rayal sa baay.
Lu Bamba wax mu daal di naaw.
Du nekk dafa nitu yàlla bu baax bu ne ay dongam yi muy jàngal, ndax su ma leen rey la woon seen baay da ngeen ko rey. Pour wax la rek ne la sëriñ bu mat sëriñ dafa ëpp doole way jur. Sëñ Tuubaa wax na ko ca hikma, ca maj moo xam ba boo demee ma nga fa. Su ma leen rey la woon seeni waajur da ngeen ko rey. Kenn ki ne ko man de daara ju ñuy reyloo ay waajur moom man maa ngi ñibbi. Daa takk ay bagaasam moom daa di dem, te wax na dëgg it nag. Man fu ma demoon ñu naan ma reyal sa baay ma ñibbi, ndax foofu la gis-gisam toll.
Ndeysaan.
Kenn ki ne ko man de boo ma reyloo woon sama baay ma rey ko, ki nar a jariñu. Mu ne ko demal nga indil ma sa bopp baay fii. Mu dem fekk fi baayam daan tëdd sàngu, mu yor jaasi ba yàgg mu xeeb ko, demut njur xeeb lu baax, ñëw dàkk baat bi, bi mu ko ci dóoree rek ñëpp yuuxandoo, rey na baayam, deret ji sang mbalaan bi. Ñu ñëw muri ko, nde ko baayam tukki na ca fajar, ca ginnaaw suba ga la baayam tukki. Dafa am ku fay wuutu waajuram saa bu baayam tukkee. Ñu muri ko naa kii de du baayam, kii de du baayam. Sëñ bi ne ko fajal nga sa baay meram, kooku da nga ko war a rey ndax daa njaaloo, ku njaaloo des laa war a rey, ba noppi def nga sa ndigalul sëriñ. Moo tax sëñ Tuubaa ne laa tafxaloo say an bi xayril xisni. Sëñ Tuubaa moo tax sëñ mosta juyoog ndigal Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw.
Waaw.
Sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw.
Dafa am na benn point bu am solo.
Waaw.
Am na Cheikh Ibra dafa wax wax ju doy waar. Dafa am koo xam ne ab jarbaatam moo ñëwoon ci Cheikh Ibra. Yaayam nag ne da koy jëli. Dem yónni nijaay ja. Bi nijaay ji ñëwee ne Cheikh Ibra diw fi yow la ne, mu ne ko ci doomu yàlla yi la bokk. Ndege max moom kuy liggéeyal yàlla doomu yàlla la lay woowee. Mu ne xanaa kii ñàkk jàng gi ñuy wax moo ne fi moom, ku ne ko yàlla day am doom, bam naan ci doomu yàlla yi la bokk. Daa ne ko kii de yi ne gim ne fi yow du ci jële ngërëmal tey ak loolu ëllëg. Ndax ndeyam a ngi jooy guddeeg bëccëg ak baayam. Te kat boroom xam-xam yi nee nañ àjjanaa ngi ci suufu doon dëggal way jur. Cheikh Ibra ne ko a doom te ngeen di jàng door a wax. Xanaa ndey ju mel ne maag sëñ Bamba taxoon nuy wax. Na ko ndey jëm safara nu àjjana ne ci moom. Doom de leen jàng door a wax. Daan ne ko ndey ju mel ne maag sëñ Bamba taxoon nuy wax. Diw mu ne ko ah, mu ne ko maag sëñ Bamba ñoo fekk kuy dund di dee. Cheikh Ibra nag waxam neexut a dégg, kuy dund di dee. Cheikh Ibra nee na ñu ëmb ko ci lislaam, wasin ko ci lislaam, nampal ko ci lislaam, samp ko ci góor mu def dina ba xam lu ci kenn di man.
Dëgg la, sëñ Moussa Ka dane sëñ Tuubaa yaa nu xembee ca naari, yaa ñu teree xam.
Te
Su dul ko nag yow ñoo ngi wàlli làmb nay saa ngoone. Sëñ bi bi muy ñëw ci réew mi li fi newoon dara baaxu ci.
Dara
Mu mel ni kon Cheikh Ibra dafa ñëwoon ngir defaree xol, waaye laata ngay ñëw foofu.
Te xol nag Taxawal ci xol.
Rëy.
Xol am na solo de.
Bisimilah.
Na xol am na solo. Xol Mooy lépp.
Wallaay, xolay lépp. Xolay lépp.
Xam nga loolu. Cheikh Ibra dafa tiim kuy jàpp. Mu ne ko doom fa mat a seelal ndox yeggu fa.
La ilaha illallah.
Ca
Dikkal.
Ca ay bala nga ñëw foofu bëggoon naa. Maam xamit rëy fan lay nekk si doomu aadama.
Waaw, rëy.
Rëy ci xol lay ne.
Kon mu ngoog li nga doon wax rek.
Man kaana fi qalbihi la. Yonent bi nee na képp koo xam ne ci sa xol kem sara da cee ne. Te yonent suñ borom daf ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ata Allaha bi qalbin salim. Ëllëg alal ñëwu fa, doom ñëwu fa, waaye xol bu set moo fa ñëw. Léegi xol boobu nag ci la rëy di ne. Xol boobu it moom la ñuy defar. Xol boobu la Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon ngir defar ko.
Kon dafay ñëw ngir defar xol.
Dafa ñëwoon ngir defar xol.
Nan ci naka?
Waaw kay, laaj nga laaj bu am am solo. Xol dafa am yu ciy sax yoo xam ne bala ko nit a defar, faaw mu dagg ko ba noppi. Yonent bi dane inna fil jasadi mudqa isa salahat salahal jasadu kullu wa isa fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb.
Ndeysaan.
Nee na am na lumb wu ne ci nit, su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon, te loola mooy xol. Ñu ne xol ba nag ci lan lay dund?
Waaw, ci xol ba Sëriñ Gana Messere ñu ngi koy ziar, mu ngi bàyyi xel bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, sama rakk, sama rakk, sama Wallaay barki démb rek mu ngi may woon naa ma dinaa la seet si.
Moom murid la moom, sëñ Gana. Ku bëgg Seera Fall.
Danoo yàgg lool nag. Moom sama rakk la, moom sama xarita.
Di jégalu si ndog bi ndax moom daa bokk si jotaay bi moo tax.
Cee bokk.
Waaye yaa ngi ci xol, dinañ ñëwaat ci moom.
Moom la des jotaay bi mënoon nañ ko wax.
Xol dinañ ñëwaat ci
Xol boobu nag li koy tee baax, rëy googu ci la bokk ak iñaan. Moo tax yonent bi ne wa iyaakum al hasad, na ngeen moytundi ko iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax ni sawara di lekki mat. Yàlla noonu Yàlla musal ci iñaan.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Ñu bari nga gis ñu naan dañoo cancer, dañoo iñaan rek.
Dara jar ko de.
Te iñaan du dara lu dul, iñaan du dara lu dul lii Yàlla dogal lan moo tax mu am rek.
Dégg naa lu gaaw la ci cancer.
Ma waaw, Mamour Ndaw mii daal lan moo tax mu mel nii? Cheikh Ibrahima Fall Lamp daal lan moo tax mu mel nii? Te Yàlla la.
Waaw.
Nga jàpp ne moom ay pexe la. Iñaan du dara lu dul weddi dogalub Yàlla rek. Sëñ Fallu nag Mbàkke radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee woon na iñaan dafa tardé, ndax day nekk ba dogalub Yàlla wéy mu doog a jóg.
Mu door jóg.
Iñaan moom lu tardé la.
Lu tardé la mos.
Kon ci xol lay sax. Bëgg adduna gu ëpp.
Bëgg àdduna.
Ndax Iblis dana Yàlla dinaa kar gaaye ci càmmooñ, kar leen ci ndeyjoor, kar leen ci kanam, kar leen ci ginnaaw, kar leen ci kaw, ba ñu ci ëpp duñ sant ma, ñu ñëpp ma dévier leen yóbbu leen sawara. Suñ borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Gaa yi nga xam ne moom la ñuy wax ak la ñuy jëf benn la. Duñ wax, duñ tàgg ci kaw di neen ci suuf, bu boobaa ñooña doo leen mënal dara.
Dëgg la.
Wante gis nga képp koo xam ne daje nga ak Iblis te amoon ndimbalul Yàlla, sawara nga jëm. Ba mu waxee loolu nag, da caa boole ki nga xam ne xolam ak rëy da cee boof, ak ki nga xam ne xolam kiñaan da cee boof, ak ki nga xam ne xolam bëgg daraja da cee boof. Iblis bu la karee ci yu araam yi nga bàyyi ko, mu kar la ci yu lënt yi nga bàyyi ko, dalay kar ci yu dagan yi nga ëppal ci. Fooy mucce? Mu tax Sëñ Tuubaa ne an tatruku muharraman wa ma kurih wa kullu mustabih. Na ngeen bàyyi lépp lu araam ak lu lënt ak lu ñu sib, ndax yooyu yëpp bu la ci karee nga rëcc, dalay kar ci yu dagan yi. Booy naan doo xama mandi, booy sëy doo xama ba, booy solo nu la neex nga koy solo. Yu dagan yi daal la lay xiir nga ëppal ci, topp ci sa bakkan. Te Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne tëwagoo bakkan, tëwagoo saytaane. Nashadu la koy tuddee. Nafsu, noon gi mooy nafsu, Siin gi mooy saytaane, alkubeer gi mooy hawa, deel gi mooy dunya.
Siin gi.
Yooyu nag dafa am yuñ koy tëye. Yuñ koy tëye mooy jàng alxuraan, noppi, xiif ak wéet ak boyo. Su fekkee ne nag kar na la foofu nga bàyyi ko, da ngay daal di texe. Seex nag nee na bu ko defee nag nga dagg beneen garab ga cee sax mooy déggtal.
Déggtal.
Ak naw jëf.
Cey cey Cheikh Ibra Fall.
Loo def na nga ko xeeb. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan. Gis nga jëf lu Yàlla taxut mu ngi mel ne nga jël suuf su wow koŋ teg ko ci doju dënn war a tax bandak mu taw ci kawam, suuf du fa des. Moo tax dañoo bëgg wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Koo xam ne buy joxe ndeyjooram bii di ko joxe, càmmiñ bi du ko yëg. Loolu mooy joxe bu Yàlla tax, dafay sell. Bu ko defee nag mu desaat ci xol bi leneen nag. Leneen loolu mooy concurrence. Koo gis muy concurrence du dab génn góor. C'est vrai, nee na nag bo daa di dagg nag li ñuy tuddee nag nay.
Wallahi waaw, moom day moo joxe.
Garab gi ñuy wax nay.
Joxe ba joxe
nga dagg ko ci sa xol. Da ngay tabe, dugal ci ak mën a muñ. Yaa ngi dégg? Bu ko defee bu garab yooyu yëpp nag boo nee na bu ko dagg de, boo ko daggee day jebbi, da ngay déjji buut ya ca xol ba, da nga koy génne ci xol bi. Moo tax mu ne doom baasiru murit Fer ijji ak mokkal. Baasin bi mooy doo farfarloo. Doo fiir nit ci sa doole. Doo fiir nit ci sa alal. Doo foñ kenn ci jikkoom. Ñu ne ko Fall, luy fer ijji gi? Mu ne fer ijji gi mooy bu la sa doom gënee nga topp ko. Bu la sa baay gënee nga topp ko. Bu la sa rakk gënee nga topp ko. Bu la sa mag gënee nga topp ko. Ku la gënut nga di ko daw. Fall, luy mokkal gi? Mu ne lu Yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la. Te Yàlla Sëñ Tuubaa la dogal. Boo daggee garab yooyu ba mu set nag.
Waaw.
Nee na nga daal di indi laa ilaha illallah nag. Dalal ci xol bi ba xol bi dal ba dootu bëgg yooya, ndax da koy miin. Nit du namm lu mu xamut. Yooya ca saxoon da koy miin. Xam nga lii nga dégg koo xam ne day rombi ndënd rek ne ay cay ba ma cay toll. Parce que buñ ko téewul rek mu fecc. Parce que dafa mënoon a fecc. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day gis ko baraaye mu ne cay ba ma cay toll. Léeg-léeg nga gis kuy dawal di kaabare wala dara mu ne cay ba may jàng dawal. Ñun bañ daan wuti forot Gàmbi wala dara. Parce que loola mu daan def deret gi da koo tàmm. Cheikh Ibra nee na nag boo bañee nag yooyee nga buddi ci xol bi, yaram bi di ko namm ak xel mi, nee na da nga koy remplacer nag tudd Yàlla muy laa ilaha illallah. Allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi sikrillah, ala bi sikrillahi tatmainul qulub.
Xulóob fa lay ñëwaat léegi sëñ Mamour, bala muy avant bala muy sori ci laa ilaha illallah bu bëgg nañ nga sori ci loolu incha allah léegi nii ci kanam. Cheikh Ibra ak laa ilaha illallah lu yéemee ngoog. Sëñ Mamour, dégg nga li mu wax ni moom lay defaree xol. Xanaa du looloo tax maanaam sëñ Tuubaa ku ñëwaan ci buur yi wala doom yi buur yi jébbal la maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñoom xam nga doom yi buur yi ak buur yi ni ñu daan dundee. Te ku si ñëw mu tarbiya la sëñ Mamour.
Foofu sax duma la dog.
Waaw.
Mbaaxaan rek jor na cee joxe exemple.
Waaw.
Ba mu koy tudd ci lim ko defar tudd dara da ko yaa delloo mbaaxaan ca xafoor. Yaa tax ba xol ba dootu fuur.
Yaa tax mu sànni yetu buur.
Yaa tax mu sànni yetu nguuru yeru yetu ngëm di raas ba tax ba xol ba dootu fuur. Mooy xol ba nekkatut léegi ci jël ay xejam di ko jam ci gaali sëriñ. Ndax wala tastawil xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa allazina sabaru. Te sëñ Tuubaa ñëw na ko ku ma merul daañ maroo, mu ne ko àdduna juñ maroo, sëñ bi du mooyu ko. Te sëñ bi moom boo ko meree du la mere, boo ko bàyyee du la bàyyee, boo gorewul moom mu gore, kii ku ko bañ di nga torox.
Si waaw, xam nga sëñ Aline tey ku am gën tëraan yi, ku am gën tëraan yi, waaye li nga wax ci buur yi ak xam nga xol dafa am ne wax na ko léegi dafa am solo, ndax buur yi boo dee xool doomi buur yi, sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ceddo bu mës a jébbalu sëriñ bi ne yut leen ko Cheikh Ibra Fall. Waaw, ndax Cheikh Ibra daana wax ne ceddo yi maa mën ci ñoom dara. Loolu sax am na ci firnde, ndax xam nga ne Baye Ibra Mbodj Sengaan Fatma buur Gànjaay la tuddoon.
Dëgg la de.
Siré li ak njàppale ko jur. Mu judd silmaxa. Baayam na man du ma jur silmaxa, dama koy rey. Bàjjanam jooy na ko bu ko rey, am na sëriñ bu may dégg ci penk bu ñu ko Ahmadou Bamba jox ma ko wut ko ko. Baye Ibrahima Mbodj day nettali de, nee na sama baay boole maa ki jaam ak i fas ñëw jébbal ma sëñ Tuubaa. Sëriñ bi delloo ko jaam yi ak fas yi, na ma nu ko baayam tuddee, ñu ne Sengaan Fatma buur Gànjaay, mu ne tudd naa ko Ibrahima Mbodj. Nee na téye ma ci kër gi, woo sëñ Mourou Moussa Fall jox ko ko, na ko yomal xiyam danaa la ko laaj. Ne sëñ Mourou Moussa Fall indi ma Thiès. Baye Ibrahima Mbodj nettali de. Nee bis am ko fa jàng di ñëw di jàng wala fali sëñ Bay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra Bay. Sëñ Moussa Fall naag ñooñu da dañ may soññ, su ma sañoon am ko ma koy jàngal. Baye Ibrahima Mbodj jooy na ko mën de su ma samay bët neexoon wala sama xel ma dee ko jàngal. Sëñ Moussa Fall na ma bu mu la metti danaa ko def ci yow. Nee na guddi mu taxaw sama buntu néeg na ana Ibrahima Mbodj, mën a bërët daje moom mu door ma xët ci dënd ma daanu, mu romb ma jàll. Nee na ma xëy tari 40 xasida. Daf ma ko sol ci génn guddi. Pour wax la ne la ceddo yi mas a ñëw Cheikh Ibra Fall wala doomi Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Mbaye Cissé nee na bi may doon nee na dégg naa bis kuy wax Cheikh Ibra Fall naan ko ñun ceddo yi ëllëg nañ ñu dimbali ba yóbbu ñu àjjana. Maam Cheikh na ko loolu da dëgg mënu ko waaye doole mën na ko.
Dëgg mënu ko waaye doole mën na ko.
Waaw, Cheikh Ibra ne ko dereti ceddo ñu ci mucc daa bëriwul. Maa ngi mu reer tëdd ak njabootam. Nga reer ba rek war saw fas dugg ca dëkk ba faagaagal ñëpp. Jël góor ña jàpp leen ni jaam, jël jabari jàmbur yi def leen ay soxna. Cheikh Ibra nee na ku koy def ku ne, nee na ñoom jël ay soxna nag suñ la ca amee yow mbaa ñu am ca sa wajur nga defee ne set nga. Nee na juum nga, sa deret mu Cheikh Ibra nee na deret ju tilim, nee na jàpp du ko raxas, julli du ko raxas. Nee na ko fàllu koy raxas, mu ne ñaqal sëñ Bamba.
Ñaqal sëñ Tuubaa rek.
Cheikh Ibra nee na ñaq day raxas yuq, raxas yax door a génn. Moo tax waaw ñaq, ñaq gën a fort deret sa ñaari bala deret li ko génne génnewul ñaq de. Loolu nag sëñ Maam Lamp wax na ko léegi. Moo tax xol ba mën a Cheikh Ibra Fall tiim na koy jàpp, mu ne ko fa mat a seet la doom ndox yeggu fa. Xol ba lay wax.
Dëgg la.
Cheikh Ibra xol yi la defar. Dafa fexe ba xol yi nangul sëñ Touba.
Dëgg la.
Ndax yitteem jëpp mooy ñu nangul sëñ Touba. Te wax nga ko léegi, bëgg dafa am solo. Te xol ba moo bëgg sëñ Touba. Daana wax ne sëñ Touba boo ko bëggee tamit dëgg ci yow. Cheikh Ibra nee na sa lépp nga koy jox. Daana moom sëñ Touba ne bu la joxee leneen nga gëne ko ñëpp.
Dëgg la.
Moo tax amutoon génn yitte ci àddina lu may xam sëriñ bi. Sëñ Moussa Ka nee na ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ.
Yaa xereñ.
Daawoo weranteekub sëriñ.
Wallaay.
Bàjju ba yaa bëree ngërëm waane wa yàgg ngaa naxe.
Sëñ Moulay Bousso bu baax mi.
Waaw kay.
Dooguma la. Bi mu ànd ak waajuram sëñ Mbàkke Bousso dem Makka. Bi mu ñibbisee, sëñ Mbàkke Bousso da ko jox ay barkeelu, ne ko demal nga yët ko Cheikh Ibrahima Fall. Ci wax la ne la rek fi mu ànd ak sëñ Tuubaa lu yàgg la. Sëñ Mbàkke Bousso. Dégg nga mu ne bu dégg mu ne xat bàyyi xa sayx xidman xaadiman fatina. Kon moom sëñ Cheikh Ibra Fall bi muy jaayanteeg sëñ Tuubaa ci démb la jaayante.
Yàgg.
Du fi àdduna. Sëñ Mbàkke Bousso bindu loolu. Sëñ Moulay nee na bi ma demee jox ko barkeelu bi, mu ne ma ah yéen de.
Bousso moo ko bind si Cheikh Ibrahima.
Wallaahi asib xasida gi maa ngi moom, dinaa la ko jox. Bi ko sëñ Moulay ne sama waajur sëñ Mbàkke Bousso moo la jox barkeelu yi, da ah bisimilah jàmm Moulay, ba ngeen nekkee Marseille de nangam ak nangam ak nangam.
Laa ilaaha illallaah.
Ba ngeen demee ba Madina it nangam ak nangam ak nangam.
Ndax jamono jooju ñiy aji.
Waaw.
Bateau la ñuy jël.
Ba ngeen demee ba waaw
Marseille.
France.
Bato bi bato grec yi la woon. Dañuy escale France, jaar Pisa ca Torre, doog a dem Alexandria ci Égypte. Jóge fa doog a dem Makka, doog a dem Madi fee Madina.
Madina ndeysaan.
Yoon Ba ngeen àggee Marseille ak la fa xew.
ba ngeen àggee Marseille.
Ba ngeen àggee Madina ak la fa xew. Ba ngeen àggee Makka ak la fa xew, lépp mu nettali ko sëñ Moulay Bousso. Tegal ko film bi. Sëñ Moulay moom waaru moom ci yàlla. Ah Fall, lii yéem ne ma, yow de àndoo woon ci yoon wi te gisagoo kenn ko àndoon ci ñun. Mu ne ko ah bisimilah jàmm, 27 ak 28 ñaata at la? Sëñ Moulay ne ko 27 ak 28 day ñaari at dong la. Mu ne ko sëñ Bamba dem 27, nit ñi di ko jooy noppeeguñ. Mbokkam mii di sëriñ Fallilu jug ci 28 di dem, danaa leen xool ba bàyyi ñuy dellu si, dara du leen dal. Ndax lu leen dal lu nekk ku ñëw sañ maa poñe. Su ma génnoon àdduna ak sama yoon bañ ce ne, waaye sëñ Bamba ba ma fi ba fi doomam yii ñuy génn jëm màkk, ñu naan ca yoon wala ñeen kare alag leen, loolu dama koo jomb. Lu leen karoon ci yoon wi rek ma def leen ni ñuy def, da du ma ko tudd dawkat ba.
Allahu akbar.
Cey
Kon moom ko amoon jëflante la ak mboolem.
Njabootug sëriñ bi, mboolem njabootug sëriñ bi yëpp da leen doon sàmm. Sëñ Madiba Sylla, sëñ Mat Moustapha da koy yónni ci sëriñ Touba, ne ko demal nga jox ko addiyee ji. Sëñ Madiba nee na ba ma wàññi ko maa jaaral sama bopp ci ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te lii may wax sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir moo ma ko nettali.
Ak wér.
Nee na ba ma fa jaaree siyaare ko, mu ne ma ana sëñ Modou Moustapha? Ma ne ko ma nga fa. Mu daal di téyeen lu yàgg, daal di sëgg, daal ne ah bisimilah jàmm, gis sëñ Touba daa neex rek waaye dara du yàqu. Gis sëriñ Touba dafa neex rek waaye ma diba dara du yàqu. Nee na man wax ji dañ koo côté xaw ma lu mu doon. Bi ma ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ne ko ah jox naa Serigne Touba addiye ja ak yónneen ba, waaye jaar naa ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko nee na gis sëñ Touba dafa neex rek waaye dara du yàqu. Mu ne cey moom day dafa am ci sëriñ bi cër ba luy bëgg a xam mu xam ko.
Ci waay jëlee.
Dafa am ci sëriñ bi cër ba luy bëgg a xam mu xam ko. Waaye ma diba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko biig ci guddi yóbbu nañ ma foofu ci lu dëgër lañ ma wéer, loo xam ne du màbb du daanu. Jox ma lu dëgër ma jàpp, bu ma xëccee dana ñëw, bu ma jañee dana dem, te kenn mënu maa daane. 3 fan lañ ci teg sëñ Tuubaa dem àjjana.
Allahu akbar.
Kon kenn du Cheikh Ibrahima Fall Babul.
Kenn du Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamadou. Bëgg naa dikk ak moom.
Entre parenthèses.
Waaw, boo daanelee ci turu yàlla yu bëgg naa mu dikk si. Bisimilah sëñ Mamadou.
Dinañ ci dëkk. Xam nga Cheikh Ibra dafa am laaj bu am solo boo ko laaj, muy digganteem ak doomi sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Dafa mat a waxtaanee.
Dëgg la.
Chaque jour ñu wax ko fii.
Dëgg la.
Xam nga lépp loo xam ne sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi, te muy liggéey bu mu fi bàyyil Cheikh Moudou Moussa Mbacké. 3 at yi Cheikh Ibra Fall def ak sëñ Moudou Moussa Mbacké, xam nga damay wax saa su ne ne bawuma kenn nag ci ñuy wax. Koo defee ne du ci moom laa jiital. Bis dana war a jot nag ñu woo ñëpp ñu toog fii, ñu waxtaane 3 at yi Cheikh Ibra Fall def ak sëñ Moudou Moussa Mbacké, 1927 ba 1930, taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Moudou Moustapha Mbacké.
Ndeysaan. Gannaaw
Ndax ñun ya ñu ca mag ña net waaw, la ñu ca mag ña net te ñii fekke ko, ñii seeni baay fekke ko, ndax li ñuy wax ñii ñu ko fekkee ñu ko wax ak ñu seeni baay fekke.
Sëriñ
Am na ci yoon woo xam ne dama lay wax Thiès la. Cheikh Ibra Fall génn wax Cheikh Modou Fatma ne leen dem leen ca gaar ba ngeen tertul ma Modou Moustapha Mbacké, mi ngi ci saxaar di ñëw. Nee na ñu génn ay fasi naaru góor di waajal. Cheikh Ibra génn, lu ngeen nar? Ñu ne ko ah xanaa dem jëli sëñ Modou Moussa comme ni nga ñu waxee. Mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yii? Ñu ne waaw. Mu ne ngeen teg ci doomi sëñ Bamba mu bajantu daanu. Waxuma loolu. Ana mujjoom ngeen bàyyi mujjoom ngeen na maa ngi nii. Cheikh Ibra ana Daouda Ngom? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ana sama carotte ba? Carotte ñu wat carotte sa indi. Mu ne nañ ko takk ñaar ñii. Ñu jël carotte sax comme voiture lay mel, takk ko bàyyi mujjoom ngeen ak bàyyi Daouda Ngom. Cheikh Fall na dox leen ba ne ma gis. Ñu dox del siyaar, mu naa waaw leen góor doom bu ci bu ngeen demee na ci Moudou Moussa Mbacké warte ngeen fekk sama fii.
Ca
Jëli doomi sëñ Touba takki ñaari nit saret, Cheikh Ibra Fall ko mas a def ci yoon bi. Bañ demee ba ko sëñ Modou Moussa gisee dafa dër gémmiñ, xanaa bàyyi Cheikh Ibra def li ñu ne waaw. Nee na nga war ci. Ñu daal di koy jëli indi. Lu yaatu la, am na lu ca ne, lu ca teg la Cheikh Ibra wax ba mu génnee waxtaani biir néeg la.
Dëgg la.
Xaj Yaa ngi dégg.
La ilaha illallah.
Waaye pour wax kon respecté maanaam ni mu leen fonke woon. Beneen bi ci des mooy, kono ba gouverneur Veltor wootee ca Ndar, Cheikh Moudou Moustapha Mbacké woolu Serigne Moudou Moustapha Fall. Ndax fu ñu daan dem ñooy ànd, moo ko daan sant. Loolu Baye Dame Dramé wax nanu ko. Du sa fekke te doom Baye Ablaye Dramé, te Baye Ablaye Dramé ci bëkk néeg yi nekkoon ci sëñ Moudou Moustapha Fall la bokk.
Wallaay ndeysaan, moo ko joxoon sëñ Fall.
Moo ko joxoon sëñ Fall.
Boobu sëñ Baye Dame Dramé wax nañu ni.
Wax nañu, waaw.
Moom tegoon na ni àdduna gépp.
Sëñ Moudou Moustapha Fall ci la tàmbalee, ci la yem. Sëñ Moudou Moustapha Fall ko yëkkati jox ko sëñ Fallu ci njaarim.
Wër na de.
Dëgg la de.
Nee na bi loola amee, ma ngoog, ñu ngi koy ziar bu baax. Loolu sëñ Aboum sëñ Fallu moo ñu yebal ci moom pour ñu laaj ko ci diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Fallu ak sëñ Ba loola amee, Cheikh Ibra ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall, Baye Ibra Mbodj nee na fekk na jotaay booba.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nee na biñ egsee kilifa yu bëree fa daje ca Ndar. Gouverneur ànd ak soxnaam bi muy génn, kum jox loxo yenn kilifa ya fa taxaw, jabaram jox la loxo nga jël. Bi mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha Fall moom liy problème am mooy xam na ne gouverneur dana jox loxo Cheikh Moustapha Mbacké, te bu ko roccee loxoom it ndaw si dana tàllal loxo sëñ Modou Moustapha Mbacké, te xam na ne sëñ Modou Moustapha Mbacké du ko nuyu.
Du nuyu jigéen mukk.
Moo ko nee na mu sant ko. Bi mu ne te itam nee na itam bëgg ko maanaam ñàkk wor ma.
Dëgg la.
Te xam na du ko jox loxo. Nee na waaye bi mu nee jëyi loxo moom gouverneur Cheikh Moustapha Mbacké mun jël ko. Ndaw si ne jëyi loxoom, sëñ Modou Moustapha Fall la jox ndaw si loxo ne ko kii di nuyu jigéen.
Ba pare wéyale ko.
Daat koy jàllale.
Daat ko, waaw. Moom ci boppam, moom sëñ Modou Moustapha Fall. Bi gouverneur joxee loxo Cheikh Moustapha Mbacké.
Ab ñag day gën a ñagas la mu ñag.
Ma ngoog, ba rocc loxoom. Jabar ji ne jëyi loxo Cheikh Moustapha Mbacké. Sëñ Modou Moustapha Fall la ko jox loxo. Ba pare jàllale ko ne ko kii di nuyu jigéen.
Ca laa ilaaha.
Waaye nag sëñ Lamp, Cheikh Ibrahima leen waxoon na leen. Modou Moustapha mu ne ko Fall, mu ne ko fu ngeen dajeeg njabootu sëñ Bamba, lu war a takk ci ñoom ne leen takk yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set.
La ilaha illallah.
Na ko càng gi ak njaam gee fi ne, jël leen càng gi jox
Li waral doomu aadama war a bëgg Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Mooy doomi Sëñ Tuubaa yi fi ñu teg ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Saaliwu nanguwut ku leen daan tàqale, ñaari jëmmu kenn la daan
Kenn la daan wax, dëgg la de.
Bokk na ci bëgg-bëggam moom bu mu yóbbaale mooy takk ndeer bu mu tuddee Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Te lu leer laa ci am.
Sëñ Sëñ
Kilifa wax nañu ko.
Maa ngi ñëw.
Bisimilah.
Maa ngi ñëw.
Ñëwal.
Ndeysaan cey.
A Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Gaa yi dañuy sikkar ba sikkar si xumb, muy julli kenn déggul ci jàkka ji. Bi mu noppee ne coow li lu mu, waaye am gaa yi yàkkamti naa ko, ah Baye Fall yi day ne foofu rek di sikkar, julli wuñ bàyyiwul nit ñi ñu julli. Mu ne ñoom de mosuñoo sëlmal.
Allahu akbar. Sëñ Abdou Khadir.
Waaw, ñoom de mosuñoo sëlmal. Sëñ Abdou Khadir Mbacké, ñoom de mosuñoo sëlmal. Pour wax la ne Cheikh Ibrahima Fall mooy moom ngay roy. Àgg ci Yàlla àgg gu wér. Cheikh Ibrahima Fall ngay ñàkk roy defe na dara nga. Mel ne xorondoom woowu nga xam ne leer gi dafa neex. Mu dara la ci tëli bi ne oto du fi jaar, oto bi koy rey sëfoor bi du ko yëg.
Di ko yëg.
Ci yooyu.
Wante gis nga doomi sëñ Tuubaa yëpp, sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na dama gént sëñ Tuubaa gis ko. Sëñ Tuubaa ne ma Abdou, ma ne ko Mbacké, mu ne ma ëmbal ma defal la. Nee na bi ma ëmbee mu defal ma, ma génn ci buntu kër gi daje ceeg ak Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ma may ma ci li nga jëlee ci sëñ bi. Nee na ñu di ko xëccoo, di ko xëccoo, di ko xëccoo, di ko xëccoo ba ma ne ko ay waa ji sëñ bi, li nga am ak sëñ Tuubaa lépp te man mi yàgguma ak moom dara, mu ëmbal ma lii nga di ko nangu, te nga rus sa sëriñ bii ma fekk. Nee na mu ne ma yàllax.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Abdou Lahad nee na billaahi la si ba ma xëyee mbubb ma dafa furwaase ba noppi gàkk fi ma ko ëmboon.
Allahu akbar.
Lu fi sëñ Tuubaa ma sa jox nit rek jéem na ko nangu. Te dëkk ba lay dem toog fa, fanaan fa, di la jëndali nag ak yëpp. Ay am na kilifa mu ko def na ko ni Cheikh Ibra, sa nag yooyu roñ ko nga yóbbuwaat ko, du ma ko lekk, kenn du ko jë li bàyyi lu sëñ Tuubaa jox nit nga bëgg koo nangu. Mu ne ko du ma doyal ci moom.
La ilaha illallah.
Du ma doyal ci moom, du ma doyal ci daraam. Noonu la meloon nag sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke.
Allahu akbar akbar.
Sëriñ Souhaïbou bu ko bëggoon Cheikh Ibra Fall la. Ndax nee na weeru koor la ko gis. Ak yam ca wax yëpp. Soxna May nag moom. Soxna May. Moom nee na moom wir na ko ne. Wir na ko ne. Mënta gëm mukk ne nit kii bëgg na sëñ Tuubaa te bëggut Cheikh Ibra Fall.
Allahu akbar.
Mënta gëm mukk it na kii gëm na sëñ Tuubaa ba noppi di dinga Cheikh Ibra Fall. Nee na loolu moom mënu koo gëm.
Ko gëm.
Kon nag ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa meññ.
Soxna muurum sëñ Tuubaa nee na Moo ko wax Serigne Souhaïbou Fall mu Serigne Mourou Moustapha Fall. Baye Ndiaga Diop Baye Fall moo ma ko nettali bis. Nee na Serigne Souhaïbou Fall mu Sëñ Mourou Moustapha Fall moo ko ne soxna moomim sëñ Touba nee na ma ñun njabootu sëñ Touba gu jigéen gi ëllëg bala ñoo fay kenn fay sëñ Mourou Moustapha Fall.
Ndeysaan, ñu ngi ziar bu baax.
Wallaay dëgg.
Ndax bi fi suñu wayjur jigee fu doomi sëñ Touba nekk, nee na wut na ndaw, wutal la warukaay, yoral la salaire, weer wu dee mu la koy jox.
Ca laa ilaha illa.
Xam nga dafa am loo xam ne sëñ Lamp tudd nga sëñ Abdou Lahad le, dama lay nettali lu doy waar.
Xam nga
Serigne Saliou, waaw, day doy waar. Xam nga sëñ Saliou bi sëñ Modou Minta ko doon liggéey. Bañ koy liggéey, sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad dafa daan dem di ko nem di nemmi ko ci liggéey ba. Bis nag mu woolu sëñ Cheikh Mbaye Yaram. Sëñ Cheikh ma ko wax de, nee na sëñ Abdou Lahad ma woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Seex, toogal ma wax la, damaa demoon doon seeti seen liggéey bee ngeen doon def ci kër sëñ Saliou, ma yéemu ci lool. Waaye dama lay nettali, daa am kilifa tukkulóor gu ma sa seet si Cheikh Ibra Njaareem ànd akub dongam. Biñ dikkee, Cheikh Ibra woolu sa baay." Nee noonu la ma ko waxee de. Sëñ Yaaram Bay na ko: "Dama dalal gan gi." Nee na sëñ Yaaram dalal gan gi ba noppi del si fi Cheikh Ibra, mu ne ko: "Yaaram," mu ne ko: "Faa," mu ne ko: "Ana gan ga?" Mu ne ko: "Dalal naa ko." Mu ne ko: "Hee Yaaram, kilifa googu dënn baa nga fees dell ki araf, waaye ndongam loolu mu àndal deeku gën na ko, ndax Yaaram ndongali mas naa gis sëñ Bamba to musu ko gis."
Ca.
Nee na sëñ Yaaram ne suuti ma dellu ca gan ga, na ko: "Waaw, ndax bi sëñ Tuubaa yi ne ci kaw suuf mas ngeen a gisee?" Nee na kilifa gi ne ma: "Ah, jotuma koo gis." Nee na ndongo la sonu ca gannaawam na bërëb na ma desin bis seen naa ko Jolof mu war a fasam. Sëñ Abdou Lahad dama: "Waaw seex, koo xam ne gis ko képp dana tax a gën sa morom, kooku de xanaa saa boo ko dee liggéeyal sam xel war naa dal."
Ca laa
Waaw, mun ma na seen xel dal bu baax.
Allahu akbar, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye gis nga sëñ Ibrahima Fall Lamp, bëggoon naa sëñ Mamour mu laal tuuti si
Waaw. ci turu Yàlla. Moom day dikk sax kay, ndax ko am gën teraani rek sëñ Yàlla, waaw.
Tey beneen
ko am gën teraani, ndax turu Yàlla bi waxoon na ci biir loo xam ne defe naa su ma juumul ci téléphone wala ci biir wax ñu Cheikh Ibrahima Fall ak tur, ndax baat boobu dafay jiitu na fi Cheikh Ibrahima lu yàgg, te foo ko tudde sam xel dem ci Baye Fall.
Xam nga
Ba it Cheikh Ibrahima ngi si biir Alquran, ndax li ma la dégg yëpp nga wax fi si ay Alquran day tegtale Cheikh Ibrahima bu wër a wër a wër.
Wallaay ndeysaan, xam nga laa ilaha illallah, laa ilaha mooy nafyu maa la yarda, illallah mooy yusbitu kulla ma yarda, dàq ak saxal la. Léegi nag loolu mooy alkawnul kawni, mooy nekkuk nekk gi, moo tax xajut ci balance. Boo gisee Cheikh Ibra Fall daan wax sar-sarale.
Sar sarale, waaw.
Mooy allahu nuurun wa nuurun laa yura, mu tawali shara daan ne allahu nuurun wa nuurun laa yura innama yura bihi al ashya.
Ndeysaan.
Leer kenn du ko gis, nee na. Nee na leneen lu ñuy gis, leneen lu ñu mën a laal la. Cheikh Ibra nag di gis leer gi ci biir leer gi te mënu koo laar, moo tax mu naan sar-sarale. Ndax sëñ Maamun, leer gii dox sama digganteeg yow ba tax ma di la gis, bu sama loxo defoon nii rek fi ne dootuma gis sa xar kanam.
Waaw.
Ndax loxo bi dama ko mën a jàpp moo tax. Waaye leer gi tax ma di la gis, leer googu mënuma koo jàpp, mënuma koo gis. Cheikh Ibra nag ci biir leer googu la man di, moo tax mu daan wax sar-sarale, ñu defee na day saaga. Ndekete allahu nuurun wa nuurun laa yura innama yura bihi al ashya. Te li ko mooy baatub laa ilaha illallah min adama alayhi salaam ila sayyidina Muhammad alayhi salaam, baat boobu lañ fa andi woon, muy kalimatu tawhid boobu.
La ilaha illallah.
Gis nga jële nañ ci Ibnu Ajlaan, ñu gën koo xam ci Abi Muhammad Ibnu Ajlaan al Madani. Hadis bu gudd la sanad bi. Mu jëlee ci ku ñuy wax Sunaabi. Sunaabihi jëlee ci Ubaadatu ibnu Saamit. Nee na damaa ñëw man Sunaabihi, hadis bi kooku nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Ajlaan al Madani, borom xam-xam yépp wax nañ ne ndeyam ëmb na ko 3 at. Ay ko ko waxoon ci suñ sëriñ si. Te borom xam-xam yépp maa ngi ko nañ ne loolu dëgg la, ne ndeyam ëmb na ko 3 at. Kooku nee na moom Sunaabihi nettali na ko ne ñëw na fekk Ubaadatu ibnu Saamit mu ne ci kaw lalu sukuraat di sukuraat. Nee ma ñëw daal di jooy fa ba kaytu. Nee na bi ma jooyee mu ne ma: "Mahlan, li ma takki dalal, lan moo tax ngay jooy?" Ne ma ne ko damaa xam ne bu ëllëgee su ma fa ameem ramm danaa la ramm yow mii, ndax yaa ñu daan jàngal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma fa amee lenn njariñ tim ëllëg danaa la jariñ. Ubaadatu bnu Saamit ne ko: "Man de fii ma tëdd ci sama kaw lalu sukuraat bii, am na lu fi dalal sama xol lool, dalal sama xel. Amul benn hadis boo xam ne dégg naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu amal leen njariñ lu dul nettali naa leen ko, illa hadisan wahida, ba mu des benn hadis bii ma lay bëgg a wax. Te hadis boobu nag moo dalal sama xel fii ma tëdd." Ne ko: "Samihtu rasulullahi sallallahu Dégg naa ci yonent bi mu ne: man sahida an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah harrama allahu alayhi naar.
alayhi wa sallam.
Kooku Yàlla araamal na ci moom sawar.
Moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa gën a dégg nit ñi diine, mu ne wala tuaadu man raaytum faaqu yuxriju laa ilaha illallah. Ku ngeen dégg te gémmiñam laa ilaha illallah di ci génn, baleen ko régleem, Yàllaa ko yor. Ki ñuy wax Usaama day xeex ak waa ji, rocc jaaseem. Waa ji ne laa ilaha illallah, mu dagg baat bi, ñëw ci yonent bi ne ko rey naa ko de. Mu ne ko lan moo tax nga rey ko? Mu ne ko ginnaaw bu mu waxee baat boobu. Mu ne ko dafa ragal jaasi ji waaye gëmu ko. Mu ne ko ndax yaa xar xolam ba dem ci? Mu ne cell. Mu ne ko kan nan fa kayfa tasna'u bi laa ilaha illa isa jaa yawmal qiyam? Nan ngay def baat boobu bu ñëwee yawmal qiyam? Mu naan yonent bi jéggulul ma ba amul kenn ku mën a indi lu wér na yonent bi jéggulul na ko ci loolu mu def. Koy wax laa ilaha illa, sa deret ñoŋ na, sa alal ñoŋ na, sa der ñoŋ na, sa leneen nag lu mën a doon, sa digganteeg sa borom la. Waaye doomu aadama waratu ko lijjanti. Cheikh Ibrahima Fall nag moo tax yonent bi ne jaddadoo imaanakum. Yonent bi ne dee leen yeesal seenu gëm Yàlla.
Kon est-ce que yeesal?
Xiila Dañ koy yeesal. Xiila wa kayfa nu jaddidu imaanana ya Rasulullah? Xiila ya Rasulullah wa kayfa nu jaddidu imaanana, nan la ñuy yeesale sunu gëm Yàlla? Xaala mu wax aksiro bi qawli laa ilaha illallah, bari leen lu ngeen di wax laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Rawaahu Tabaraani wa Ahmad. Bari leen lu ngeen di wax laa ilaha. Sëñ Tuubaa nag ne amma dawaamu zikr fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israari wala ubali bi sa inkaar. Nee na lépp lu nit di saxal, yow murid bi, tudd Yàlla ci gën gën cee màgg. Waaye lii may wax nag, faalewu ma ci ku may weddi, faalewu ma ci ku may sànni xeer. Xam nga kon Sëñ Tuubaa xamoon ne jamono dina ñëw, nit ñi moom yor seeni xeer rek, ku ñeex ñu sànni la ko.
Waaw waaw.
Waaye nag wa man yasir li siwal maahi wasilatana fa sayruhu inda ahli sayri kal xatani. Mën a dox jëm fa am njariñ ko gën. Loo mën a mën a mën a waaxu te fa nga jëm njariñ nekku fa, yàgg koy daa ko yem. Sëñ Tuubaa daa xam fi mu jóge, xam fi mu jëm, xam fi mu nu jëmee. Ilallahi bil qur'ani wa sunnata allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasi. Cheikh Ibrahima Fall téye baat boobu. Moo tax nee na Sëñ Tuubaa nee na bi may dem ci géej gi, benn saalum saalum daa ñëw ne ma dénk ma. Ma naan ko laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu illahu. Mooy ngan ji lépp luy bawoo ci gémmiñ, saxoo ko sàmm say ci rek sa gémmiñ. Sëñ Tuubaa nag nee na dañ maa bégale baat bi. Yaqudu lii haysu akunu llahu tabsira laa ilaha illa allah. Biñ ma bégalee baat bi nag, nee na ma guuta mbaay ko ax falli yasiral masun allah ban wa laa ilaha illa allah. Nee na bi ma guuta mbaayee baat bi, guuta mbaay ko, yëngal ko, mu leer ma ne baat bi adduna ak àllaaxira. Xam nga jàng na hadis boo xam ne fi ne ci Sahih Muslim, yonent Yàlla Muhammad bi mu gàddaayee ñëw Madina, daa toog ak saxaaba yi di waxtaan ba yàgg rek mu ne ñokket dem ci tooli waa Lansaar yi, kenn dugg fa, kenn gisu ko. Abi Hurayra nee na maa ko yër ba gis ko ci biir tool yi, fa ma jaar pour dugg fa ndox dafay jaar. Ci biir hadis bi dane damaa ñenkar bi ko ba mel ne kundu, fekk ko foofa mu toog simmi ay dàllam teg. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko ñëpp a ngi lay wër ndax da ngaa toog ak ñun ba yàgg nga jug te tàggoo, xamuñu fuñ jëm te noonu yu bay, man nag maa la ci gis moo tax ma ñëw nii. Mu ne ko jëlal sama ñaari, booba da doon def méditation di wéet digg mag boromam. Mu ne ko jëlal sama ñaari dàll yii, koo dajal ci saxaaba yi nee ko ku wax laa ilaha illallah maanaam dana dem àjjana.
La ilaha illallah.
Li tax gaa yi duñ nettali hadis yooyu. Nee na ma jël ñaari dàll yi, Omar laa dajal. Mu ne ma, nee na bi ma yore ñaari dàll yi rek Omar dafa tiit ne ma xanaa kon yonent bi dañ koo lor. Nee na ma ne ko déedéet, moo ma jox ñaari dàllam yii. Nee na ma ku ma dajal ci yéen naa la bégal ne ku wax laa ilaha illallah da nga dem àjjana. Nee na Omar dóor ma bay na sat ci sama diggante ñaari ween yi, fa xaratu isti ma detteelu ak sama njekkikaay. Nee ñu njëkkante ñëw ci yonent bi, may ñëw ci yonent bi maa ngi jooy. Mu ne Omar lan moo tax gor ñi nga xam ne seen ndey da leen am ci set ngeen di leen dóor? Omar ne ko jotoo naa la sama ndey ak sama baay, yow mi Yàlla yónni. Lii nga wax kii gëm naa ko, waaye bu ko gaa yi déggee dañuy bàyyi li ko dootuñu jaamu Yàlla. Li tax yooyu duñ ko nettali? Tey hadis boobu muttafaqun alayhi.
Wallahi dëppoo la kay.
Bu ñëpp dëppoo ne bu wér la. Te ñuy jàng hadis nañ dem ci Sahih Muslim, fa lañ ko fekk. Nga xam ne yonent bi dana ko jëlal sama ñaari daal yi, koo dajal rek bégal ko ci ne bu waxee laa ilaha illa dana dem àjjana. Pour wax la ne la képp koo xam ne laa ilaha illa moo mujj ci sa gémmiñ, yonent bi nee na ak loo mën a def da ngay dem àjjana. Abu Talib, xoolal lim dund lépp te doonu jullit, li muy sukkuraat lu yonent bi wax, waxal baat boobu ma joggi ci. Waxal baat boobu rek ma joggi ci nga dem àjjana.
Léegi ki ko saxoo nag moom ci dundam.
Kay ànd ko laab ba noppi nag ñu jox ko ko ndigal, Seex Sëñ Tuubaa jox ko ko. Nee na bi ma guuta mbaayee baat bi, ma xam ne kenn attunu ko, ma jox ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid.
La ilaha illallah.
Yaqudu ni sariatul mutahara man xaadali xaqiqatul munawwara yax si mu ne ilal jinaan la fadlin bi la ilaha illallah. Suñ borom jox na ma xaqiqa bu wér, jox ma sarixa bu wér, bu wamatal ma ko lépp teg ko ci sama loxo.
Ma boole sarixa ak lépp jox sëñ Mbàkke Buso, jël xaqiqa jox Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkalla.
Moo tax nag mu mat a moytu. Lotol nga ñooñ sarixatu, jommal nga ñooñ xaqiqatu, sa ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi.
Ci wajjile.
Sëñ Masamba Jaara Mbay ne ko jamihu jiilik fii juudin wa fii karamin.
Ndeysaan.
Léewtoon nañu ak yow nga daarin leen yaaram bi naam Fall.
Yaaram bi naam
Lakkal wilayatu bayna naasi zahiratan, sag wàlli yu njëkk a feeñ yaaram bi naam Fall.
sag
Moo tax laa ilaha illallah, sëñ Tuubaa nee na wala su laa ilaha illallah afdalu man nata. Lépp lu nit di wax ci àdduna, laa ilaha illallah moo ci gën. Moo tax kuy sukuraat, xamuñ amee nga bor, xamuñu da ngaa bëri bàkkaar, xamuñu da ngaa rey nit, xamuñu da ngaa naan sàngara, xamuñu da ngaa njaalo. Boo xasee ne jullit nga daal ne ci sukuraat, kenn du la tiim naa la waxal Pool wala waxal diw wala waxal nangam. Laa ilaha illallah rek. Laa ilaha illallah moom nag bu ko nit di wird, lum ca nar a am, lum ca nar a am bu dee dëgg, Cheikh Ibra Fall lay gis. Sama baay seede la ci li tax mu tuddee ma Cheikh Ibra Fall.
Laa ilaha illallah, aha.
Waaw.
Baaxee ko.
Loolu duma ko wax fii.
Waaw.
Daf ma ko daan tere.
Ay mbir la.
Ay yëf la.
Yëf la kay.
Pour wax la ne la daf ma daan wax ne ma su may ñaan mbir, du ma ci tudd sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall ci gën a gaaw. Sëñ Tuubaa caaxaan du ko tax a jóg. Waaye nee na boo nekkoon fa géej yee yem, woo Cheikh Ibrahima Fall, nee na léegi mu wuy si la.
Laa ilaha illallah.
Cheikh Ibra dafa am ngërëmal Yàlla.
Dogguma la.
Ba noppi.
Daa am ko yor kurus di wérde ci wetam aw tur. Jërut sax ñuy wax tur wi. Da ko wérde ba mu yàgg, maam Seex na gees yam ci moom, këf kurus gi, xëcc ko mu dagg, mu sànni ko ci kanamam, ne ko bujju gëj, ne ko ah, yaa jommantoog loolu ngay wax, sama turu xuddaam lu ci waay wuute muy la. Daan na gees naa doom di leen ma woo ci lu ko jar, maa gën a gaaw mi lax te du ma wuute.
Ak wér.
Te nag si karam soosu bi mu koy tàmbali, sëñ Tuubaa ko daan dëbbe de.
Waaw.
Mbàkke Kajoor, waaw, mooy sikkar si waa kër sëñ Saliou Mbàkke di sikkar.
Waaw.
Daaj boobu sëriñ bi moo ko daan sikkaral boppam ca Mbàkke Kajoor. Moo tax sëriñ Basiru mi ko xam moom dafa ne haka alayya muriduhul kabir asayxu Ibrahima Fall wa huwa min fursani niyati til wa sayq. Xam nga al iradatu qawiya mooy décision ferme.
Waaw.
Te Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ne sëriñ bi ci décision. Sëñ Tuubaa dane bu ma fi fekkutoon yonent bi, fekkuma fi hadis, fekkuma fi alquran, waaye mu wér ma ne asamaan si ko doon tiim, suuf si ci la doon dox, bidiw yi tiim nañ ko, weer wi tiim nañ ko, li ma bëgg ci moom danaa ko am.
Pas-pas de. Laa ilaha.
Cey.
Sama lépp jaay naa ko jënde ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Nee na gërëm moom bi ci sama bopp dara lu dul tudd gi ma tudd Muhammadu. Sama bopp damaa lab ci géejug bëgg yonent bi, damaa màndi ci sàngaras bëgg yonent bi.
Cey wajjile.
Di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, nee na 1313 ba ma jël sama dënn teg ko ci dënnub yonent bi, ba ma jëloon satal ndox di ko ci sotti du jàll. Yezoruka minni haysuma kuntu yaa muhi wa haadi wa ruhi bil busaraati sa tey. Nee na nag tey ak ëllëg sama lépp di màggal léppam, yu bajjilu kulli kullaka al yawma maqadin wa insa rabbi la urada.
Cey ci muqaddima.
Kooku nga xam ne nag noonu la mel ak yonent bi, moom mu doon xaadimu rasul, Cheikh Ibrahima Fall doon xaadimul xadim.
Cey wajjile.
Dégg nga wax bi? Ñëw jàngale nan la ñuy toppee sëñ Tuubaa, nan lañ koy wormaale, nan lañ koy terale. Bu la digalee nga def te doo linkaar. Xam nga dama wax ne la bu dama doon wax ci sarti murit saadix, waxoon naa la ne la bi ci gën a garaaw mooy doo tànnal sa bopp.
Waaw.
Bi ci desit doo linkaar ci baatin ak ci saayir nag. Même da nga gis sëriñ bi di def loo xam ne wuute naag li nga xam ci téere yi. Sarixatu wéer nay wax, xaqiqatu wuutaate. Murit del muuroo ko waaroo ko waaraati. Murit del muuroo ko waaroo ko waaraati. Kon léegi nga dem xayru xadraati. Sëñ Moussa Ka ne na sarixatu wér nay wax, waaye xaqiqatu wuutaate. Moo tax maawul ay nay ni ba mu koy wax, ba mu koy way, dégg nga ko. Man sàkk fii Ibrahima Fall fii tariqati kamal in lam yatub li sal jalal yaral xasaaba qad nu.
fi
Parce que boo nee sëñ Tuubaa dëkk la mooy yoon wi, naar boobu firi na ko.
Waaw.
Tariqoo xayru turuq.
Laa ilaha illallah. Dëgmal Serigne Touba rek.
Rek ne ko dan te bañ a ges. Nee na doom ku ma raw ci ñett laa la rawe. Ñu ne ko yan Fall? Mu ne bu ko topp gënu la.
Waaw.
Fayul dalaa yeb. Bu ko jox dalay nax.
Baye Tall Ndaw nee na ma ci làmmiñam laa ko dégg.
Murit bu am fulla doo am li nga bëgg ci sa sëriñ.
Cey wajjile.
Sëñ Gana Messere ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall nee na gémmiñam bëgg suñu borom di sàkk. Ñaar rek a tax. Maanaam Serigne Bamba liggéey bi noppi na. Ak fan lay xëy ëllëg.
Fan lay Moo tax da ko bëggoon.
Wallaay ndeysaan.
Doguma. gis nga Ñu dem, waaw.
Xoolal, xam nga nit ñi jaamu Yàlla dañuy bëgg àjjana.
Waaw.
Moom dane man bëgguma àjjana, ragaluma sawara, yooyu taxuma ñëw ci àdduna.
Waaw, loolu daa xam ne àjjana bi jàmm la.
Man kii rek la bëgg.
Sawara dib jàmm.
Man kii rek la bëgg.
Moo tax ba mu ne ko loo bëgg, mu ne ko di la gën a bëgg rek.
Di la gën a bëgg rek.
Cey wajjile.
Di la gën, ndax cofeel dafa am solo. Boo gisee ma ne la fi ne boo xoolee, xam nga boo xoolee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dafa am fonction boo xam ne kum ci dugal ci biir fonction bi nga bokk.
Sa
Waaye yow fi mu toll nii boo demoon ñaan président de la république audience mayu la ko. Looy def? Dem ci rajo yi ak a kaas.
Waaw.
Aka sànni xeer. Boo taxoon buntu palais, bis bu set nga gis ku xëy, bu xëyee dugg génn. Te du yor benn kayit. Dafa liggéeyee, daa bokk ci fonction bi. Pourtant Yàlla bind na, nee na wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Nee na malaaka yi ma bind kenn xamul nu mu toll. Waa daa tële. Mu ne ndox mi daa am ku ko yor di ko doxal de, muy Mikaayil. Daa am kuy rocci ruu yi. Daa am kuy wal buftu bi, wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sa Allah summa nufixa fi uxra fa izaa hum qiyaamun yanzurun. Daa am koo xam ne mooy wal buftu bi. Am koo xam ne moo yor taw bi. Am kuy rocci ruu yi. Qul yatawaffakumul malakul mawt allazi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Ah, hatta iza jaa ahadakumul mawtu tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun summa ruddu ila Allahi mawlahumul haqq. Kon am na koo xam ne mooy rocci ruu yi. Am ko yor taw bi. Am koo xam ne mooy jël courrier yi ci Sidratul Muntaha di ko yët yonent yi, muy Jibril alayhi salaam. Nga xam ne ba mu tuddee malaayika yëpp, tanazzalul malaayikatu wa ruuh, da ko seeti. Ber ko moom nee. Te pourtant te Yàlla nee na may dimbale ñëpp te kon du ma dimbale. Waaw, malaayika yooyu tey dañuy dimbale Yàlla. Yàlla mënutoon lu muy xamal yonent bi mu xamal ko ko direct. Te Jibril bañ ko andi.
Dëgg la.
Yàlla mënutoon bu bëggee nit ñëpp jub du yónni bi yonent.
Mënoon na ko.
Pourtant léeg-léeg nga dégg ko naan la diw day bokkaale, te moom neewoon na de atii'u Allah wa atii'u rasul, xanaa bokkaale la. Topp leen Yàlla te topp yonent Te yonent bi mbindeef na yow.
Dëgg la de.
Ah, bu fi yonent bi jóge mu ne wa ulul amri minkum, ak ñi nga xam ne ginnaaw yonent bi yëfi ci seeni loxo la ne. Dégg nga wax bi?
Gaa yi dégg.
Kon dafa am loo xam ne du caage ne xóotal am njàng ak dem ca maanaam université yu mag ya.
Damaa def Dama def ndimbal de.
Waaye mbir mi Maa ngi ñëw. Damaa bëgg a leeral tuuti lu gàtt rek.
Acca, waaw, bismillah.
Fonction boobu Yàlla yor, nga xam ne soxlawut ku ko dimbale. Te ñëpp moo leen di dimbale.
Gannaaw leeral boobu.
Waaw.
Bëgg naa nga sof si ndaw yi tey ji xintoo maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ci lay mujje.
Lañ koy, voilà.
Ci lay mujje.
Waaw.
Waaye pour wax la ne la gis nga loolu mu jox Jibril.
Te daw na lu bare.
Loolu mu jox Jibril, jox ko malayka yooyu mu ko jox yëpp. Doo ko tuddee ne dañuy dimbale Yàlla, waaye taraanga la. 100 000 yonent ak 24 000, mu ne yonent bi yaa ci gën. Tànn ci maanaam 313 dawal leen yonent bi génn première. Tànnaat ci 25 danoo si seen tur ci Alxuraan, yonent bi gën. Mu tànnaat ci juróom def leen ulul azmi, yonent bi gën. Te yonent bi fañ ko doon gënale, néewul nit ñi sànnil leen ma carte, néewul Yàlla def ma ko. Moo tax fadlullahi ak rahmatullahi la ca topp ci Alxuraan, man yasaaw lay doon, Yàlla képp lay so. Fa inna fadlullahi laysa muxtasar yuxti man yasaaw min albasar. Moo def yonent bi li mu doon, boole aw turam ak turam yëkkati. Boo ne laa ilaha illallah, ñëpp taxaw di la déglu. Nga ne Seydina Moussa, doo ci amuk fay. Ndax Yàlla dafa boole turam ak turu yonent bi. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek ci topp. Xanaa kon loolu bokkaale la. Ah, pour wax leen ne la, waaye gis nga loolu mu leen jox lépp taraanga la nag. Taraanga. Nguur balaa mat buur, balaa mat buur day joxe taraanga. Ñooñu mu loolu mu leen jox moo leen ko dàq, mënal na ko boppam. Ndax nee na fi te néewuñ fi te dañu fi jub ñoom mu ne fi. Kon loolu mu leen jox ci fonction bi taraanga la, waaye du tudd ne dañuy dimbale Yàlla. Moo taraangaal Sëñ Tuubaa, ku ànd ak moom ànd ak Seex Rafal dem àjjana.
La ilaha illallah.
Te kenn mënu ci tus. Ku sojog kuy ñandoo ci yem, loolu la Yàlla.
Maa la wax loolu de.
Damay dégg si kilifa bu baax, Serigne Cheikh Ngounda Fall, ñu ngi koy Cheikh bu baax. Mu ne mun ngaa góorgóorlu ba fekk sunu borom si gàngunaay. Mu dem si geneen gàngunaay bàyyi la ak boobu.
Waaw.
Sunu borom du jeexal.
Loolu wér na.
Du jeexal mukk te moom moom lépp.
Wallaay ndeysaan.
Te Cheikh Ibra Fall de, sëñ Touba mas na ne bàyyi Serigne Fall la yónni woolu ko. Mu ànd sëñ Yaaram Bay. Cheikh Ibra Fall di waajal addi yu jum ko jox, ndax ku baax ki moom bu génnee moom daanaka dootu nekkati. Waaye nag sëñ ba sëñ Yaaram di génn addi ko jox ko tedd ki, daf ko ne doyoo ma ko lii, nee ko neel Ibra Fall ne ko rafaata la na ko kun fa yakun.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Ba mu jugee daf ne yaaram ndax ku baax ki daa bu ñëw ba am day bëgg a ñëw, mu ne ko dee neen rafaata na la kun fa yakun, mu ne ko ah kon Mbàkke foo sanc? Comme li nga wax léegi, waaw, foo sanc, waaw. Loolu la muy kawe kawe, Cheikh Ibra Fall xamul lu ko tax a jóg mooy fu sëñ Bàmba ne.
Dëgg la.
Moom lay wër.
Waaw.
Cheikh Ibra daraja dara rëyul fi moom lu may sëñ Tuubaa.
Moom rek lay wër de.
Maa la wax loolu, xoolal liggéey mi kay mooy ba sëñ Tuubaa ne ko doon xayma lii. Ñaata la war a jar? Mu ne ko ba waaw.
aqtaaba Lil ilmi kulluhu misaalum mbirum balhaam xam-xam jarul dam. Fa man sadda an qutbin li ilmin fa kulluhu misaalum mbirum bel siis ci doj la daa lëm. Fa man saaxa an diinin li mulkin fa kulluhu misaalum mbirum firxawna nguuram ga jay lamu. Wa man maala anhum lil kunuusi fa kulluhu misaalum mbirum xaaroona woomal ga jay lamu.
La ilaha illallah, looloo leer. Looy dénk ndaw ñi seen digg ak Cheikh Ibra?
Xam nga ndaw ñi
Daanale waxtu
Ndaw kat Cheikh Ibra nee na woon ko ko waajur mu war a waajal boppam.
Waaw, lu wër ndeysaan.
Ndaw ñi li ma leen di dénk mooy
Waaw.
Sëñ Tuubaa daf si yonent bi daf ko ne rabbi ashaabaka bil himma. Himma dafa am solo.
Yitte.
Yitte. Xanaa xamoon ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbi si amul 50 at.
Bi muy dem ci géej gi, 40 atam manqué na 3 weer. Te fekk na ñi nga fiy dégg ñëpp seexal na leen, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Assane Ndiaye, Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Modou Fadiama Ñang, yaa ngi dégg, sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Cheikh Sarr Ndiaye.
Te demagul si géej.
Te demagul ci géej gi, 40 atam manqué 30 at, te moo mag Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Adama Gueye.
Te moo magoon Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Magee na ko 3 at.
Wallahi akbar.
Waaye léegi kon lot na ci gone jamono yi nga xam ne dañuy toll ci 40 naa damay dox sama temps.
Allahu akbar.
Te defaguñ dara ñoom ba noppi naan damay dox sama ndaw, te xamuñ ne Yàlla xamul ku ne ci soxla comme soxla la xam. Te xanaa xamul ne tuubug mag, sëñ Mamour, seetlul. Tuub yëpp a baax nag. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yàlla moom bàkkaar yëpp lay jégal. Waaye tuubug ndaw nag daa gënal Yàlla, ndax ndaw daa gënal Yàlla ci lépp, ndax ndaw lépp da koo soxla.
Dëgg la.
Moo tax bokk na ci juróom-ñett yami keral ëllëg bu genn ker amut. Wasaabun nasax fi ibadat taala. Waxambaane woo xam ne dafa nosu rek di jaamu Yàlla. Waxambaane dorog bi soxla na ko. Musique bi, podium mi musique yi, lamb ji, football bi, maanaam sexe bi, sàngara si, agressé bi, gens bi, fuurar yi, mboolem luñ ne lu bon, discothèque yi, lépp soxla na ndaw. Waaye nga ne fa ñukk yooyu dëgmal sa borom, xam ne Cheikh Ibrahima Fall kat bi muy di ànd ak sëñ Tuubaa, maanaam 38 at la am. Wala 37 at. Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñuy bis amul 50 at. Mu jéem a nag di dem daayira, di jàng xasida.
bi ñuy taxawal 27.
Waaw.
30 at.
Waaw.
Ci lañ taxawal.
Ci lañ taxaw.
Ci.
Di dem daayira, di jàng alxuraan, di dem ci jàkka ji, di julli, di def lu baax, di dimbale kum tane, di teral ku ko mag, am teggin, bàyyi saaga ak xuloo. Gis nga murit du xuloo, du saaga.
La ilaha illallah.
Képp ku ñel ab jullit la, bëgg ko te Yàlla tax. Donte bokk leen tarixa, bokk leen manhaj, bëgg ko rek te Yàlla tax. Ak ku mën a doon ak bu feeg mu ngi wax laa ilaaha illa rek, yow bu ko saaga, bu ko xas, bu ko jéppi, Bu ko wax lu ñaaw mukk.
Bu ko wax lu ñaaw.
Bëgg ko ngir jëmmi Yàlla, ngir sëñ Tuubaa nee na wax bi bil mu'mini lil imaani, maanaam foo gis ab jullit rek bëgg ko te Yàlla tax, foo gis ab yéefar bañ ko ngir loolu lim doonub yéefar. Hibba jami al mu'minina naawiya, moom la waxoon Cheikh Mouhamed Lamine Gueye, bëggal jullit ñëpp. Bu ko defee nga xam ne léegi mag mi nga xam ne nag dafa dem ba organe yi mu doon mooyee Yàlla commencé nag di feebal, bët yi doon leer mu ngi naqari, tànk yi doon neex paralysé na, parce que lépp lu la Yàlla may nag ci organe yooyu, amul benn bitig buñ ko mën a may buñ koy jaayee fi.
Déedéet, mukk.
Xanaa xamoon ne da ngaa defee ne kii dox daa defee ne dox daa yomb, ki doxut a xam ne dox a seer.
Wallahi akbar.
Am na ku paralysé wala mu la fañ. Kii xool daa defee ne xool dafa yomb. Am na ku dund ba dee ci toppal sa ndeyjoor la dund, xamul nu këram mel, xamul mbub mim sol nu mel, xamul soxnaam nu mel.
Ak wér.
Kii dégg daa defee ne dégg daa yomb, am na ko xam ne daa tëx. Kii wax daa defee ne wax daa yomb, am na ku muuma ba mu duddoo ba léegi. Am na ko xam ne manta nangu dara ndax loxo yi daa dongu. Yow nag ngay gone, Yàlla may la yooyu yëpp mu xëy fonctionné, amul lenn ci loo koy def, defoo ko ca daayira ba, defoo ko ca alxuraan ja, defoo ko ca jàkka ja, defoo ko ca yu baax ya nga xam ne moom lañ santaan yëpp, waaye nga jeexal ko ci xeeti fo yi ba noppi ne ab murit nga wala Cheikh Ibra Fall ngay roy, war ngaa xoolaat sa bopp.
Ci waji la.
Moo tax Yàlla dafa fonk ndaw. Waaye mag moo xam ne daa mënoon a fecc ba fu mu taxaw ñu ne ko paaku ñàkk fulla ba jógal fii, sa morom yëpp a nga ca jàkka ja, mu dem yedd boppam ne kon tuub jot na, kooku tuubul, daa ñàkk pexe.
Daa ñàkk.
Waaye fi ne lépp soxlaa nga ne ko fi ñukk dëgmal sa borom, kooku la Yàlla soxla.
Kooku la Yàlla soxla.
Kon ndaw ñëpp nañ xam ne Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem ci sëñ Tuubaa amul 40 at. Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñëw amul 50 at. Seexal na ñëpp doog a dem ci géej gi, 40 atam manqué 8 weer. Kon loolu mooy himma. Rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat.
Fa kullu man baadara waqta siqari ilal huda ishtaraha waqtal kibari.
ilal
Boo màggee noppalu.
Daal di noppalu.
Moom xam naa ne moom lay tàggoo.
Li may tàggoo daal mooy maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Borom yitte ju kawe ji.
Ci waji la.
Sëñ Muntaxa murid yëpp ko war a ñaanal.
Barke sëñ
La ak ka mat.
Sëñ Muntaxa.
Murid sadix.
Sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa.
Ak wér.
Wér na.
Sëñ Tuubaa moo sëñ Muntaxa mooy ki nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall képp ko saf.
Wér na.
Ak wér.
Boo ko xoolee rek, bu ñu lay tegtal Cheikh Ibrahima Fall rek, da ngay gis jëmmi sëñ Muntaxa.
Feeñ si jëmm ji sax.
Jëm day feeñ sax ci biir jëmm ji.
Wallaahi.
Sëñ Muntaxa.
Loolu am de.
Kooku daam baat bu am solo bu mu wax te ñëpp war koo bàyyi xel. Ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Waaw, day dem de.
Saxaar bu jógee ci gaar dit ñu koy arrêté muy taxaw, mas nga ko gis?
Mukk.
Kon ku bëgg a dem, ñaanil paas.
Waaw.
Xam heure ba saxaar gi départ te taxaw ca gaar ba, loo ko mooy fi la lay ba.
La ilaha illallah.
Parce que fabu na te du wàññi ko.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amiin, barke Cheikh Ibra. Sëñ Mamour, tey moom, ah, ñiy seetaan ak ñiy déglu moom gis nañ, dégg nañ.
Tubaarkalla. Waaw, nañ ci sàkk am ngërëmal Cheikh Ibra Fall rek.
moom daal Na si topp tegu rek.
Waaw, barke Maam Cheikh moom kay nañ ci am ngërëmal Cheikh Ibra Fall rek. Moom mi tax ñu daje fi tey.
Ndeysaan.
Te jotaay bi, ni ma ko waxee léegi rek, jotaay la boo xam ni moom moo moom jëmmam la.
Dëgg la.
Jotaay bi sëñ Lamp wax na ko léegi, jotaay bi moom jotaay bi Cheikh Ibra Fall la boo xamante ni bii ki ko fi nekkal tey.
Moom jotaayam te dara ump ko ci. Ndax lii nii lépp a koy leer incha allah bu soobee sama borom. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra it, muy mboolem fukki bunt kër ak benn, dara ump leen ci.
Dëgg la.
Ndax liggéey bi seenub liggéeyee te ci seen loxo la nekk, te ñoom ñooy, te ñoom ñoo ko yor. Li fi war a ñëw ak li fi war a def ak ni ñu koy programme lépp ñoo ko yor. Ñun daal amuñu ci lu may waxtu jotee ñu ñëw toog def ko, waaye ñiy décider moom mooy ñi moom jotaay bi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy ñi ko fi nekkal. Loolu nag ñu ngi koy leeral mboolem kuy ñuy bàyyi xel. Ndax saa su ne itam day bay mat di leeral. Wane ne jotaay bi jotaay Cheikh Ibrahima Fall la boo xam ne boroom moo ko yoral boppam. Cheikh Ibrahima Fall Lamp mii fi ñëw tey, moom Cheikh Ibrahima ko fi indi. Ndax moom lañ ko dippee. Ba pare mu di ko dund. Bëgg ko lool nag, ñu xam ko ci moom. Moo tax ñun fii koo fi gis mu toog fi rek, kuñ mën a waat bëggam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak wér.
Amu ci sago.
Man de bokk na ci li ma gën a neex ci sama adduna. Nga xam ne ba ma doon laaj lu la gën a neex, mooy tudd gi ma tudd Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Mooy li ma gën a neex man ci sama jëmm, gën maa neex ci sama adduna.
Ndax Yàlla.
Te it man wir na ma wir Yàlla ne moom Cheikh Ibrahima Fall moom moo téye lépp ci loxoom man. Loolu awma ci leen lu may nattable.
Wér na, wér na.
Waaw, kenn ku ne nag am nga droit lu la neex nga gëm ko. Kenn ku ne am nga droit fu la neex nga jëm fa. Waaw, waaye daal ah sumpa dàq alum. Kuñ ci tëj, say avocat baaxut rek.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Kenn ku ne, parce que nit wartu doon dictateur. Da ngay gëm li nga gëm, bàyyi leneen ñu. Am na benn indo boo xam ne damaa dugg ak moom train bitim réew. Muy waxtaan. Ma ne ko lan moo tax ngeen di jaamu nag? Mu ne ma nag sunu yaay la. Ma ne ko yéen du ngeen lekk yàppam, bugg leen ko ko rey. Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais yéen a ngi naan meewam. Mu ne ma waaye jigéen dina nàmpal doomam te du ko doo lekk yàppam. Parce que loolu la gëm.
Dëgg la.
Daan ne ma yaag may merloo sax ci li may laaj ci ay lekk yàppi nag ak yooyu, yaag ma ci bëgg a merloo daal. Te loolu ma daal ne ko baal ma. Waaye diine comportement la. Lay cran fi diin. Boo bëggee nit ki ñëw ci li nga doon, day yor bu fi bàyyi xaalisam doo ko sàcc. Boo wéetee jigéen doo ko njaaloo. Boo lebee da ngay fay. Doo jëw, doo fen, doo rambaaj, doo yàq derub nit, doo trian. Koo gis yéene ko li nga yéene sa bopp. Yaa ngi dégg? Ba nit ñi naan ci lu mu doon, ñu ne ci ab jullit la, ba nga mën a convaincre nit mu dugg ci diina, waaye wax ju bëri convaincre kenn.
Diine comportement la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima la
Lamp, loolu la ñuy bëgg, waaw. Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi ziar bu baax a baax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp jotaay bi.
xam naa ni moom
Baye Talla Gueye ñu ko doon tudd léegi, moom sëñ Moustapha
moom sëñ Moustapha Cheikh Abdou Khadir, maa ngi koy
moom Baye Fall la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal ndax ñàkkul mi ngi ñuy topp. Waaye di ziar bu baax sëñ Moustapha tey ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax.
Sëñ Fallou Fall Mbawor maa ngi koy
sëñ Fallou Fall Mbawor, waaw, moom ma nga ca Italie di ñu bàyyi xel.
Sama xarit,
sëñ Cheikh Khadim Fall moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Moustapha waaw, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ko ziar.
waaw, Cheikh Fall Khady Gueye Nga xam ne naa leen kooku lim ëmb ci liggéeyal Cheikh Ibra.
Jàmbar la.
Ma kooku moom daf maa yéem.
Jàmbar la, ñu ngi koy ziar ca Ndeysaan, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
kooku moom mosuma gis nit ku mel ne moom. Waaw, moom Baye Fall pire la moom.
Jàmbar la, gëm maam lu gëm maam Di ziar baax
lool te nangu koo liggéeyal.
sagal na Baye Fall yëpp, ndeysaan.
Serigne Moustapha moom sëñ Abdou Sakor, waaye tamit Serigne Cheikh Khadim Fall di ko ziar baax foofu ci Paris, waaye di ziar baax mbokk yi nekk foofu yëpp, waaye di ziar baax sunu wayjur nag bu ñu sëñ Pape Sarr nekk fii ci Guédiawaye amoo siis, ak sunu wayjur soxna Ndey Roqee Jaxate, ñoom itam di bàyyi xel bu baax a baax Jazbul Murid ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk foofu ci amoo siis yëpp. Di ziar baax sunu Baye Khalifa Fall Madior, moom ñàkkul mu ñuy topp jotaay bi, ak sunu bàjjen soxna Awa Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel, rawatina fii ci Cité Fadia ak Parcelles ak li ko wër yëpp nag. Di ziar mbokki taalibe yëpp.
Maa ngi siyaare sëñ Amsatou Diouf mi nga xam ne këram laa ne.
Tubarkal
saa bu ma ñëwee Ndakaaru ci moom laay ne.
Alhamdulilah.
Muy sama wëllëre nu bokk sëñ Abdou Khadir.
Tubarkal.
Moom it maa ngi koy siyaare ci jotaay sëñ Amsatou Diouf.
Tubarkal, Jërëjëf.
Sëñ Maodo, xol yëpp sedd na. Te yaakaar naa ñi doon seetaan yëpp mën nañoo seere ne xol yëpp sedd na. Sëriñ Ibrahima Fall Lamp, Yàlla na la, Yàlla na nga am ngatanu Maam Cheikh Ibrahima Fall sa turandoo.
Amin. Amin.
Mi nga xam ne moom rek leen gëm, moom rek leen yaakaar.
Amin.
Di si ziar Baye sëñ Modou Ndaw, ndeysaan, ni mu koy waxee ca Espagne. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Mouhamed Mbacke sa Daaru Moxti, di taxaw lu jëm si al wafa bi ñuy def si koor gi. Ñooy moom ndeysaan di safoo jotaay bi. Waaye te di beral nuyoo ak ziar nag Serigne Amsatou Dioum.
Sëñ Amsatou Dioum
Ci di foncé mi nga xamante ne moom ak Baye Fall la. Waaw, liggéeyal Cheikh Ibrahima rek moom moo ko tax a jóg, moom ak Serigne Moustapha Guèye mi nga xamante ni ñoo bokk waar yi, moom it di jàmbaar loolu foofee ca di foncé di ko ziar. Waaye te Serigne Yoro Ba bu wakaana xaqan ñu ngi koy ziar bu baax a baax fii nii ci Castor. Serigne Sidi Amar di murit taalibe Serigne Saliou bu mag bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, bëgg loolu maam Cheikh Ibrahima Fall ak seen waa kër. Waaye te di beral nuyoo Thiam Baye Fall ca Italie, ñu ngi koy ziar bu baax, di la yóbbante ziar, nuyoo ak ziar Oustaz Mamour Dramé Mi nga xamante ne lépp loo dégg moo koy nab nabi si wàllu alxuraan ak leneen, moom moo ñu ko jàngal. Oustaz Mamadou Dramé, waaw, di sa wëllëre, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, loolu wax nañu ko. Sëñ Gana Messere moom si jotaay bi la bokk, ndeysaan. Ca nag di ko wax sëñ Gana, ñu ngi lay xaaraat si jotaay bi, incha Allah, ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow rek leen siy déglu, incha Allah dinañ ko bëgg lool. Sëñ Badara Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sunu baay boobu. Waaye te di ziar bu baax a baax sëriñ Abdou Samad bu Touba Fall, sëñ Abdou Samad Fall Touba Fall, si turu sëñ Ndiaga Seck Salehu, di ziar mboolem
Bu mag boobu tim ñu ngi koy siyaare, sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Sohaybu.
Ndeysaan, waaw, ku kooku moom kéemaan la, wax dëgg Yàlla, ndeysaan.
Kennal sëñ
Waaw, wallaay wallaay, ak magam ju baax ji, sëñ Fallou, sëñ Sohaybu, kéemaan lañ, ndeysaan.
Sëñ Abdou Samad, nit ñu bëri Parce que sëñ Tuubaa ko bëgg ba amu ci morom moom.
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Fi ne bu xamoon ne da nga koo bëgg rek, nga daal di doonum nawleem léegi.
Ndeysaan, alhamdulilahi rabbil alamin, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye bu ko leeree ne laalu ko fenn it, mën ngeen a bañ a gis.
Nu koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem seen mbokk yi doon teewlu jotaay bi. Xam naa ni moom tey moom jëwriñ moom fi mu toog, Serigne Alioune Thioune. Bëgg na lool, bëgg na lool, moo xam na lépp, xam na lépp, wallaay. Waaw, mu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Sama xarit moom.
Mu ngi koy bàyyi xel.
Xarit boo xam ne.
Mu ngi koy bàyyi xel, mu ngi koy bàyyi xel.
Nu yàgg.
Bëgg Cheikh Ibra lool.
Lool.
Lool sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom murit la, murit la, murit la, wax dëgg Yàlla.
Ma xam ko mooy.
Dëgg la.
Chaque màggalu Tuuba daf may def direct.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Émission bi
Jeex na li duuf ci nag. Sëñ Ibrahima Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax moom it. Ku si jàpp te taxaw si. Soxna Aminata Mbaye ak mboolem personnel bi, Serigne Khadim Ndiaye Kayar, ñu ngi koy ziar. Waaye sunu bàjjan Awa Gueye, ni nga ko waxee sànq, fàttewuñ ko, ak Baye Khalifa Fall. Ziar bu baax mbokk yi ñu doon jàppale ci liggéey bu tedd bi, Serigne May.